Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokki ñu digloo ko seetaan, fa tabarakallah, ñoo ngi fii ci Xayrawaan Fall tey ji ci talaata 22 février 2022. Fa tabaraka, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi nu may ñu fekke ko, fekkewaat ko fii ci Xayrawaan Fall, di dëkku Mame Fall Khary. Njabootu Xayrawaan Fall gi ñoom ñoo def chaque année rek bu bis bii delsee, fa tabarakallah, ñu ñëw fii ci Xayrawaan Fall ngir fàttaliku seen mag ña, ngir ñaanal leen, ngir jokk seenu mbokk, ngir bokk, ngir jokk seenu mbokk, ngir fàttaliku seen magee, ngir ñaanal leen, ngir siyaara barab bu sell bi nga xam ne si wax dëgg Yàlla képp ko xam-xam ne dëkk la boo xam ne dëkku taarix la, dëkk histoire la, dëkk boo xam ne si lu baax yàgg na fi, dëkk boo xam ne si ñi ko sancoon boroomi xam-xam lan. Ndax wax nañ ne dëkk bii di Xayrawaan Fall, tur bi sax fi mu bàyyee ko, loolu moo lay xamal ne wax dëgg Yàlla ay boroomi xam-xam ñoo ko sancoon. Ndax tur wi mi ngi bàyyeekoo ci dëkk bu naan Tunisie, al Xayrawaan yi ga nekk Tunisie moom lañ duppee Xayrawaan gii. Kon loolu moo lay xamal ne magi Xayrawaan Fall dañ nañ réer bu baax a baax, ba tax lépp lu ñuy def rek duñu ko def ci réer, mais dañ koy tegtaloo ci xam-xam. Kon fii ci Xayrawaan Fall nag ñi ngi ko sanc ci at yu yàgg. Nit ñi sax wax nañ ne wax dëgg Yàlla bañ ko sancee ba léegi war naa mat 300 at wala lu ko jege. Waaye ki ko sancoon nag sunu maam la ju ñuy wax Maam Ma Fall Khary. Maam Ma Fall Khary mi ngi ko sancoon ànd koog ay mbokkam, ànd koog ay doomam, ànd koog ay rakam. Fa tabaaraka la sant gi nag, li sababu sant gi nag lenn rek la. Da ko sancoon ngir yar ak njabootam, ngir dundal lislaam, ngir bay di dunde. Loolu nag moo waraloon Maam Ma Fall Khary jugee Palen Sela Jaañ, dëkku maam Samba Fall Haali, ñëw fii moog rakkam ku mel ne maam Amar Cumbe ak maam Ala Cumbe ak ñamu ko àndal ñëpp. Te lenn waralu ko rek lu gën a mën a jekku jaamu Yàlla, gën a mën a dëgmal suñu borom ni mu ko bëggee. Te loolu nag wax dëgg Yàlla baax la ci réew mi, baax la ci dëkk bi di Xayrawaan Fall. Kon nag bis bii di talaata yamook 22 février 2022, xam ngeen ne li ko jiitu démb, ñi nga xam ne si ñoo yor wàllu organisation bi jóge nañ Touba ak fépp fu nekk ci réew mi ñëw fii ngir jiitu si gan yi, ngir waajal xéewal yi, waaye nag ngir waajal barab bii nga xam ne si fi la gan yi war a nekk. Su ko defee buñ ñëwee seenu nekkin mën a mucc ayib. Bin xëyee tey ci suba teel, gis ngeen ne mbokk yi dañoo wuy ba léegi di teew si fii ci kër gi. Li ko waral nag mooy xam li nekk fii ci barab bi ñu di ko xeeñtu. Ñi nga xam ne si tund wi la, tund wi wër Xayrawaan Fall, mooy dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci li wër Xayrawaan Fall, di suñu dëkkandoo, di ñu yàgg a jëflante ak ñun, di ñoo xam ne si suñu diggante ak ñoom démb la tey doog a ñëw. Ñoom tam ànd nan ak mbokk yi ngir ñëw fii ci Xayrawaan Fall ànd ak ñun bés bi. Tey ji nag dinañ fi amal programme bu am solo, ndax gis ngeen jigéen ñi ku mel ne soxna Maguette Modou présidente ak ñi ko àndal ñëpp ña nga ca waañ wa di pare xéewal yoo xam ne si fa tabaarakala ak bernde yoo xam ne si bernde yu fasantikoo la, lépp rek ngir bis bi, lépp rek ngir njaboot gi nga xam ne si ñoo fi teew, lépp rek ngir suñu dëkkandoo yi nga xam ne si ñoo fi teew. Te nag képp ku wax Xayrawaan Fall wax tiraanga, képp ku wax Xayrawaan Fall wax man gan, képp ku wax Xayrawaan Fall wax man tiraanga. Loolu moo waral xeeti bernde yu fasantikoo. Bu ñu demee ba tàkkusaan fa tabarakallah, ba julli tàkkusaan ba noppi, xam ngeen ne dinañ fi def ndaje mu mag. Mbokk yi dinañ daje ci tànt bi, saafonte, waxtaan ci seenu mbokk, waxtaan ci diine, soññente. Waaye nag waxtaan yu kat yu mag dinañ fi teew. Kan la? Serigne Cheikh Diop Taïf. Kon nag mbokk yi nii seetaan, mbokk yi nga xam si ñoo ànd ak ñun booba ba léegi, kon nag topp leen rek lépp loo xam ne si moo tukkee fii ci Xayrawaan Fall dinañ ci ànd ak yéen, lenn du leen cump. Ndax xam ngeen bis bii dafa nekk bis bu mag, ndax xam ngeen ne bis bii dafa nekk bis boo xam ne si fa tabarakallah wuute ko mu wuur, maanaam tardé ko nag wuur fa tabarakallah. Ndax li fi xew lenn dañu ci Yàlla, lenn dañu ci yonent bi, lenn dañu ci Sëñ Tuubaa, lenn dañu ci suñ mag ñu baax ña, di ko dalee ci Maam Ma Fall Xari, Maam Mas Xari, Maam Mor Xari, ñi nga xam ne si ñu sant fii. Kon nag topp leen rek, fii lay xewe ci Xayrawaan Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
شهر به أغلق باب للإيام فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب.
الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام، يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برداه القائمين. شهد خالق الورى.
Soxna Maguette Modou mi nga xam si moo nekk présidente, jiite jigéen ñëpp rek, fa ñu ngi nii ci waañ wi. Kon soxna Maguette Modou, nan ngeen taxawee fii ci waañ wi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu nuyoo di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne bis bi ñu doon waaj ay weer, ay at sax laay wax, ay weer, bis bi teew na tey. Ñu nekk ci nag boobu ba léegi ñu di ko waajal ci bëgg ñu lenn loo xam ne daal bis bi daana ko taxawee ñu am ci ak dellu gannaaw. Lu rek tànki kanam lañ bëgg mu di ko ñëwaay, bëgguñu mu dellu gannaaw. Ba tax na macha Allah ñu ngi ci waaj wi, maag soxna Rama Fall ak jigéen ñi nga xam ne ñoo topp suñ gannaaw. Macha Allah, comme nañ ko defee woon daaw rek, wàllu añ bi macha Allah nañ ko defee woon daaw, taal nañ suñ 18 mbana, taal ñaari mbanay soos. Macha Allah, naan yi doy na, lekk yi doy na, bëgguñu daal ku fi jóge daal di xiif wala nga yóbbaale mar wala nga yóbbaale xiif. Macha Allah, at mu dañu bëgg daal daje mi at muñ ko defee su delsee mu gën a réussir. Ci loolu la ñuy dox ba tax na macha Allah fi mu toll nii bu ma xoolee, yaakaar naa boo xoolee at mii di jotagut, tay nañ suñu ceeb ba xepp nañ fi mu toll nii di xaar une heure jot ñu sóor, fas yéene bu ñu julee tisbaar ba yegg ba pare rek ñu taaj añ yi. Bëgguñu dara paralysé daal ci bis bi. Di ñaan nag ni ñu ko fekkee ren, di ñaanal ni ñu ko fekkee ren ñu fekke koy at bare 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 bare, kenn bañ a wuute. Di ñaanal suñu mag ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi koon ca jiite woonu ca mat ñu njiit lool nag, muy suñu baay Thierno Fall, suñu baay Ahma Fall, suñu baay Amdi Fall ak baay Thierno Fama ñi nga xam ne tey ak baay Mbay Fall. Saa borom dafa wet ndax loolu ku mag àddina ñoo ànd. Ñu di leen ñaanal suufu Tuubaa oyof tooy seen kaw, di ñaan lépp luñ doon dox ci Xeerawaan saa borom def ñun ñi nga xam ne ñooy xale ñu di ko doxal, parce que yéene mu jëm kaw ca kanam. Li ñaan Tuubaa ca kanam waaye Xeerawaan ca kanam. Ñu ñaan lépp daal loo xam ne suñu bàyyi bàyyi nañ ko fi, naaloon ko fi, ñu àggale ko ci barke Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp nag, képp ku fi teew ñoo ngi lay ñaanal saa borom defal la gudd fan gu ànd ak wér, ñu mën a liggéey suñu dëkk maam bi maam soquluk ci kaw ca kanam. Macha Allah, suñu yéene nag ci Xeerawaan gii yàlla na ko saa borom mottali barke Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu teefee ati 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 at ca kenn bañ a manqué. Yàlla may ñu wér ak wérle, gudd fan gu ànd ba musal ñu cat ak catam fakkaakom dak liggéeyu seytaane ak pexem noonu. Yàlla nañu ko saa borom musal. Suñu yoon wi yàlla na àgg. Lii ñu sémbal daal, lii ñu tàmbali daal, yàlla na saa borom def mu àgg ne yoon, saa borom musal ñu cat.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sama mbokk Xeerawaan Fall, nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax ci bis bi rek ci waa Xeerawaan Fall, di ñaan suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu ju suñ borom ba yërëm leen, xaare leen àjjana, tasale leen ak malaakam yërmaane. Jàmbaar lañ ci woon, waaye looloo neex suñu borom. Xeerawaan Fall nag moom liñ ciy wax mooy wax dëgg ca kaw ca kanam rek, ca kaw ca kanam. Yéen xale itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen lool. Li mag ñi daan def yépp daal fi mu toll yéen a ngi ci, macha Allah. Yéen suñu borom ba lafal cat rek, loolu la ñu ñaan. Ñaan suñu borom may ñu fan gudd ak wér, bañ koy def ay at yu baree baree bari ci barke Sëñ Touba. Ba see fi gën a yokk bu baax a baax, suñu borom ba defal ñu ay xéewal yu baree bari ci barke Sëñ Touba.
Waaw, kon ñoo ngi jàkkaarloog Serigne Talla Xaar, fa tabaraka la mu nekk ci waañ wi, nekk jëwriñu organisateur yi. Bisimilah Serigne Talla Xaar, nu ngeen taxawee fii ci waañ wi?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit di mbokk talibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Nuyu ba siyaare ñu jiite xalifa général kulum Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal baax tamit suñu xalifa Xerawaan muy Baye Modou Dame Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal boo mboolem askano Xerawaan Fall yëpp, di leen ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën leen fi yàggal wér leen. Di ñaanal bu baax te suñu mag ñi nga xam ñoo jiite woon liggéey bi te Yàlla dogal ñu jiitu ji, ñu leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom yokk yërmande seen kaw, njaboot gi bàyyi suñu borom yàgg leen a taxaw, ñu yàgg leen ñaanal te Yàlla nangu ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Loolu mun ma ko wax te bala ma cee mën a sori, il faut que ma siyaare bu baax a baax ak ñaanal sama nijaay Amdi Fall ak Baye Thierno Gadiaga ak sama nijaay Axma ak mboolem way dawlu yëpp, di leen ñaanal bu baax a baax. Bis bi ñu daje fii muy xëy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde ngir lele ko pour ñaanal suñu mag ñooñee, loolu la leen desel. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax. Bu loolu jàllee nag, commission bi nga xam si moo leen dégg muy commission organisation, ci wàllu góor ñi Serigne Mbacke Fall mu Baye Cheikh Marème moo ko jiite.
Waaye nag xam nga sëñ bi yàgg ay tànk dafa xaw a métti na, ñaan ci askan Xerewan fépp, ñaanal ko bu baax a baax, tànk si moom saafara ma di si wàcc ci liggéey bi. Maa topp ci sëñ Mbacke Fall, man Talla Fall di wax ak yéen, ànd koog gone yi, xale yu góor yi, ak soxna Yëmmu Ndiaye, ak soxna Ndiaye Ndiaye, ak soxna Rama, ak soxna Maguette Fall, ak mboolem ñu bokk commission organisation, ak soxna Ndeye Diop, ak suñuy bàjjen Yacine Fall. Mu nekk liggéey boo xam liggéey bu rafet la. Wax dëgg Yàlla, démb ba léegi biñ ñëwee, ku ne xam ne Xerewan dafa manqué ndox. Ndax ba tax na démb biñ ñëwee, oto Bas Fall bi ak oto sëriñ bi ñoo rooj ànd ak xale yu góor yi. Xale yi démb ba léegi noppalu wuñ, ndox mépp ñoo ko fi indi. Wala di ko waat, dab yi ñoo koy raxas, ña ngay ci raxas nokkas bi yëpp ñoo ko dëbb lépp ngir bëgg liggéey bi gën a rafet. Ba tax jigéen ñi sax ni ñu war son dëgg soñ lépp, xale yi téye ko seen bopp. Mu xam ne mbir mi rek noonu la, kon nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax. Te xam ne Xerewan moom mënut dem sans xale yi. Kon xale yi képp bokk askan Xerewan ak noo ci bokkee rek, rawat na ndaw ñi, nañ gën a ñëw ci réunion yi ak ñëw ci ndaje yi, ndax mbir mi ci suñu loxo la nekk. Ba tax na kon ñuy sant bu baax a baax xale yi, mën naa jiital Abdou Fall mi nga xam moo ko jiit rek ak Assane Fall, su ma ko waxee ak Akim, su ko waxee yóbbaale nañu des ñëpp. Kon daal nañ leen gën a encouragé bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu te xam ne Xerewan dafa di dëkk ba nga xam toujours nii dañ koy bàyyi xel, tund yëpp dañ koy bàyyi xel. Kon nag li may ñaan rek mooy xale yu góor yi nañ gën a góorgóorlu baax a baax, fexe am seen groupe ba nga dañ lëkkale, su ko ñoom ñëpp ñu cey daje di daje seen cotisation, bu ko mu ndaje mi ñëwee luñ bëgg day yomb ci ñun. Kon nañu leen sant bu baax di leen gërëm, jërëjëf.
Maaleykum yéen mbokki Xerewan Fall, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, kenn ku ci ne ci turam ak santam. Di sant Yàlla bu baax a baax bi mu ñu mayee ñu teewaat fii ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne yàgg nañ koo waajal ay weeri weer, ay fani fan, ba tey Yàlla indi ñu ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñuy ñaan Yàlla tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, tey ñaanal suñu waajur yeeg suñu maam yi fi nga xam ne ñoo jiitu ji, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana, yóbbu leen ci àjjanay firdawsi ya gën a kawe. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax nag. Wax dëgg Yàlla, ndaje mi neex na lool. Démb ba léegi ñu ngi fi, suñuy doomi baay, suñuy doomi bàjjan, famille bi yëpp àndandoo di kaf, di ree, di xàccandoo, di dóorandoo. Ñuy ñaan Yàlla ñu yàgg koo def ay at yu bëree bëri te kenn bañ a manqué, te at mu ñëw dàq moroomam. Sant nañ bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, te ñaan Yàlla yàgg koo def ay at yu bëree bëri. Di ñaanal ñëpp nag, ñu jiite organisation bi ñëpp, mag ba xale. Wax dëgg Yàlla, dara manqué wul, dara manqué wul, lépp jaar na yoon. Sonn nañ lool, ñu ngi leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal. Di ñaan Yàlla luñ ci def rek, bu at mi ñëwee ñu gën koo man, mu gën a yokk, gën a màgg, gën a tegu ci yoon. Sant nañ Yàlla bu baax daal, tey ñaan bu baax. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Kon ki mu feggool fa tabaraka di rakkam, di doomu ndeyam, ñu jox ko kàddu gi rek, moom tam mu jëbal ci ay kàddoom. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di nuyu ñi fi teew ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci sang-sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal magi Xerawaan yi fi nekk ñëpp, ñi jiitu ji suñu borom yërëm leen, wàcce yërmande ci seen kaw, njaboot ki fi des suñu borom teg ci loxo ba kenn ku ne fa sa waajur wa tegoon tànkam nga bañ koo teggi, ba ëllëg ñi leen ni fekk ji ci barke Seydina Mohamed. Di kontaan bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, Xerawaan gi neex na lool. Famille bi ñëpp baa ñi ci ëpp ñëpp ñëw nañ nag, mag, ndaw, góor ak jigéen. Démb ba léegi nit ñaa ngi fi, kenn toogul, kenn ku ne di fesal sa yéene. Macha Allah, ñaan Yàlla ñu yàgg koo def, ñu yàgg a daje, kenn bana manqué, ñëpp teew. Jiita di sant njiit ñi fi nekk ñëpp nag, wax dëgg Yàlla tooguñu, taluñoo lekk, taluñoo naan, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah. Ñaan suñu borom fay leen rek, kenn ku ne sa yéene, barke Seydina Mohamed. Ñi yàgg koo def nag ba suñuy sët, suñuy sëtaat ñëpp nag. Xerawaan moom macha Allah day dëkkub diine, dëkkub lislaam, macha Allah daal, fa tabarakallah.
Kon bisimilah, ñoo ngi jàkkaarloog soxna su baax su taaru def oto sem. Kon soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, di la laaj rek sa yëg-yëg ci bis bii bi nga fi ñëwee.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Mamor Fall, kontaan trop na wax dëgg Yàlla, ndax mosuma ñëw sama dëkku maam, moo tax mu ñëwee tey kontaan naa wax dëgg Yàlla. Xanaa di ñaan rek Yàlla ñu koy fekkee at yu baree baree bari, kenn bañ a maag si barke Seydina Mouhamed. Kontaan naa trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sama mbokki Xerawaan Fall, nuyu naa ñëpp, siyaare ñëpp, di am yëg-yëg ak kontaante rek. Sun maam yi nga xam ne dañoo ñëw fii di leen ñaanal, yal na Yàlla seral seen yax te xaare leen àjjana te yóbbu leen ci àjjana ya gën a kawe ci àjjana ya ci barke Seydina Muhammad. Ñun ñi leen di ñaanal tamit ñu yàgg fi lool te yàgg leen a ñaanal ci barke borom jumaa ji.
Yàlla may ñu fan wu gudd ànd ak wér. Lépp lu sun bàyyi mébatoon rek wala ñu di ko xalaat rek, yal nañu Yàlla may ak wér, ñu mën koo yeggale ak kattan ak man-man ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa Xayrawaan, maa leen nuyu di leen siyaara. Soxna Soda Fall bu soxna Xaar Fall, surtout Anta Diop Sey. Xayrawaan moom neex na. Depuis bi ñu ñëwee démb ba léegi, mbégte rek lañ fi nekkee, kontaan lool si ndaje mi. Li ma si gën a neex mooy ñun ñëpp dañoo bëggante. Démb ba léegi kenn ku ne ak sa morom benn nga. Dafa neex lool nag. Ñi ñaan yàgg koo fekke at yu bari lool, macha Allah. Di ñaan yokku te bañ a wàññeeku ca kanam, ca kaw ca kanam. Yal nañ ko yàgg a fekke at yu bari lool ak Cheikh Khadim.
Kon nag dañuy jox benn soxna kàddu gi rek, mu jël kàddoom ci liggéey fu mu toll. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum, maa lay nuyu yéen ñëpp, yéen waa Xayrawaan Fall. Di sant ñëpp nag. Waaw, ñu ne ñoo ci wàllum soos bi, ñoo ci wàllum soos bi ci la nekk. Bëgg rek bis bi lépp baax, lépp rafet, ci la nekk daal. Ñu ngi ñaanal daal ñëpp, ñoo leen di ñaanal bu baax, ma yi fi bàyyi ko ñu leen ñaanal Yàlla xaar leen àjjana, ko si sa kaw ba boole ko malaakam yërmande. Ñu ngi ñaanal ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn.
Asalaamaaleykum yéen waa Xayrawaan Fall, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare. Di wax ne wax dëgg moom lii moom initiative rafet la. Wax dëgg Xayrawaan moom ca kaw ca kanam. Wax dëgg moom lii moom man damaa mënul wax, waaye lii moom dafa neex moom. Mbokk yu dajaloo ànd doon benn. Wax dëgg damaa mënul wax daal, waaye wax dëgg ndaje moom neex na moom. Yàlla na ko yàgg a fekkee ay at yu baree bari ci barke Serigne Touba Mbacke, barke Alxuraan Karim. Ñi nga xam te fekke woon nañ ko daal te fekke wuñ ko ren, maa ngi leen di ñaanal Yàlla xaare leen àjjana, jéggal leen seen i bàkkaar ci barke waa Xayrawaan Fall, barke Serigne Touba Mbacke. Ñi nga fekke ren tamit, bu déwénee tamit Yàlla na ko ñëpp fekke waat ci barke Serigne Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen mbokki Xayrawaan Fall, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñi fi tëdd seen yax yi sedd guy ñu yeewee ci àjjana firdawsi. Di ñaan moo la magi Xayrawaan ji jiitu ñëpp, Yàlla yóbbu leen ci àjjana ya gën a kawe. Man nag ren lay soog a ñëw Xayrawaan, waaye ma jubee dëkk bi yëg naa loo xam ne moom ci dëkk bi moom sama xol sedd na guyu. Di ñaanal ñi fa tëdd yàgg koo fekk, ñi ko fekke ren bu déwénee Yàlla ba kenn manqué, ñëpp fekk ko ci jàmm, Yàlla may ñu ñibbiwaat ci jàmm salaam. Ndaje mi neex na trop, macha Allah, Yàlla nañ ko fekk ay at yàgg koo def, te Yàlla wàcc fi suñ mag yi fi des, teg ñu ci mag yi lislaam gone yi. Dëkk bi daal Xayrawaan daal ni leen xamee woon, Yàlla na continuer rek noonu, Yàlla fa ñu cat. Wasalaam.
Yëg-yëg bu rëy rek, neex rek, ndax lii dafa neex moom. Gëstu sa dëkku maam moom dara dàqoon mag ñoo xam ne liggéey ak jaamu Yàlla rek lañ doon def. Wax dëgg Yàlla, suuf su sellu su tedd, ñàkk fee ñëw moom wóorul. Kontaan teeg mbégte rek lañ ci am de, ak yëg-yëg bu rëy rëy rëy. Di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a teewe déwén yu bari, kenn bañ a manqué, macha Allah. Xëy gis say mbokk moom dara dàq, wax dëgg Yàlla, xamante beeg yëpp, saafante bi, macha Allah, kontaan nañ bu baax de. Waaye am nañ ci yëg-yëg bu rëy rëy kay.
Kon ñoo ngi jàkkaarloo kenn ci njabootu Xayrawaan Fall gi. Kon sëñ bi, bés bi ban yëg nga ci am?
Waaw Mamor, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Bés bi am nañ ci yëg-yëg bu kawe boo xamante ni si moom mënuñoo wax fu mu toll quoi, ndax kawe dañoo, ndax lépp ñun moom lañ am, mënuñoo am lu kawe lii. Moo tax nag dañuy ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee ay at yu bëri, te bu ñëw gën a dax morom ci barke Serigne Touba. Am nañ yéene ji lool, luñ suñu maam yi def ci dëkk bi yëpp, ñu fas yéene dem ba liñ mbébét yi ñu fi am yëpp, ñu fas yéene koo àggale quoi ci barke Serigne Touba. Ñoo ngi ñaan Yàlla rek lépp luñ fi def, Yàlla suñu borom nangul ñu ko. Xeeti jaamu Yàlla ñi ci def yëpp, suñu maam yi ñi ci samp dëkk bi ak suñu papa yeeg yëpp rek, Yàlla suñu borom bi jotal leen ci yool bi. Ñun xale yi nekk fii tamit, Yàlla jàppale ñu, ñu gën a am taxawaay bu gën a dëgër ba lépp luñ fi bëgg rek Yàlla defal leen ko ci barke Serigne Touba. Kawe nañ ci njort lool nag, am nañ ci yëg-yëg bu kawe boo xam ne mënuñu ko woon natt daal. Waaye sant Yàlla rek, di gën a def chaque année ñu koy gën a man quoi, di ko gën a fekke, bu ñëw rek ñu koy gën a man, di ko gën a jekku ci barke Serigne Touba. Jërëjëf waay.
Asalaamaaleykum waa Xayrawaan, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal waa Xayrawaan sa kaw sa kanam, Yàlla ñu yàgg koo féete, mag ñi ñëpp, di ñaanal ñi tëdd si fii nii, Yàlla xaar leen àjjana, suuf sedd seen kaw, di leen di ñaanal ñi ci des ñëpp, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam te ñu yàgg koo féete, mag ñeeg ñëpp, dara du manqué, lépp ñu yàgg koo def ci barke Seydina Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Xayrawaan Fall, may leen nuyu baax, di leen ziare. Fa dëgg Yàlla kontaan nañ trop que ñëw suñu dëkk maam fàttaliku leen, loolu moom rafet na trop. Kontaan naa, sama xol dafa sedd guy que mënumaa wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Ñu ngi leen di nuyu mbokki Xayrawaan Fall yëpp te di leen ziare, di am contentement bu baax a baax a baax. Macha Allah, wax dëgg Yàlla am suñ xol seet na li ñuy yëg tey daal, ñun dong ñoo ko xam. Kontaan na, ñu ngi ñaan nag suñ mag ñu baax ñi fi tëdd, Yàlla yokk seen i leer te taas seen barke. Ñi nga xamante ne si ñi ngi fi woon daaw te ren ji Yàlla dogal ñëwuñu, ñii wuy ji nañ seen borom, ñii Yàlla def tawan nañ, Yàlla na leen Yàlla suñu borom yëkkati. Ñi wuy ji seen borom, Yàlla na Yàlla suñu borom yokk seen i leer te taas nañ ci seen barke, ci barke Seexul Xadim. Wax dëgg kontaan nañ trop.
Asalaamaaleykum mbokki Xayrawaan Fall yi, mu ngi nuyu di ziar. Macha Allah, ci bis bi am nañ kontaan na, contentement trop. Wallaahi suñu xol sedd na trop, ndax ñoo ngi nii ñëw suñu dëkku maam, xam suñu maam yi fu ñu dëkkoon, cosaan ak yëpp. Billaahi suñu xol dafa sedd trop, xam fu ñu bokk, xam ñooy kan. Wallaay mbokki Xayrawaan Fall daal maa ngi kontaan trop.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar askanu Xeerwaan Fall yëpp gépp. Ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar, tey kontaan ci bis bi bu baax a baax, di wax ne nii rek la, parce que nit ku nekk amul lu dul cosaanam. Suñ cosaan lii la ñu am, nañ ko fonk bu baax a baax a baax. Bëgg nañ daal ñu fonk ko bu baax a baax. Di leen wax ne bég nañ ci bu baax ci nit ñi niñ ñëwee, muy ci ñi nga xam ne si ne ci lañ bokk ak ñi nga xam si ne ñooy dëkkandoo yi. Ñi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di kontaan ci bis bi daal. Bis bi daal, wax dëgg Yàlla, ni mu amee nii moom kontaan nañ ci bu baax a baax daal, ndax nit ñi daal ñëw nañ. Xëy na nag am na ay gàllankoor tuuti yu ci am, yoo xam si ne ci dëkkandoo yi, ñoo xam si ne ñii dañoo am ay xew-xew yu ñu am ba tax am na ñoo xam ne bëggoon nañoo ñëw te mujj ñoo ñëw. Waaye nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, tey kontaan ci bis bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan. Sëñ Mamour, ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal bu baax, jërëjëf.
Di jàll ci Serigne Cheikh Soda bi nga xam ne si mooy trésorier Xayrawaan Fall. Serigne Cheikh Soda, bisimilahi, nan nga taxaw ci liggéey bi?
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Xayrawaan, maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan bu baax, di nuyu mboolem waa Xayrawaan Fall ñëpp, di am mbégte kontaante bu baax a baax ci taxaw gi ñu taxaw ci Xayrawaan Fall. Heure bu ñëwee fii rek dañuy am kontaante bu baax a baax, di soññi ñëpp bu baax a baax ci liggéey bi, ca xam ne nii rek lañ ko bëggee. Waaw, Xayrawaan jëm kanam rek, loolu rek lañ bëgg, incha Allah. Yàlla na Yàlla dool ñu dimbali, barki Seexul Xadim. Baax na, jërëjëf.
Si mooy xeetu teranga yi nga xam si moom lañ fas yéenee teral gan yi, fi lañ koy toppatoo. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Ousmane Fall mi nga xam si mooy njiite social, mu wax nan la taxawoo liggéey bi ba maag si fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen siyaar bu baax a baax, di siyaar waat ñëpp rek. Waa di kontaan ci ñëpp nag, parce que gannaaw Yàlla, comme ni ko sëñ Mamor waxee, équipe sociale ñoo nekk fii. Mais gannaaw Yàlla, berne yooyu muy wax, bu fekk bu suñ borom defee ñu am fi lii mu toll nii, gannaaw Yàlla maanaam askanu Xayrawaan la, parce que ñun jiite lañ ci am ak laaj. Mais fekkonte ni dañoo jiite toppuñ ci ñun, duñu am lii. Bu ñu laajoon joxuñu ñu, duñu am lii. Comme que nag dañoo jiite, ñu ànd ak ñun, ñu laaj ñu jox ñu, ah kon dañuy delloowaat cant gi askanu Xayrawaan Fall. Buñ leen dee laaj nag, Yàlla def na kon ñun buñ leen laajee, Yàlla def na dégg nañ ñu, Yàlla def na jox nañ ñu. Waaye nag bi ñu joxee tamit, ñun danañ leen wan ne li ngeen ñu doon jox mi ngi nii. Boo gisee comme ni ko sëñ Mamour ni nga waxee, berne yi mooy mi ngi nii. Xam na nit moom fu mu yendu bu dee lekk war na di naan. Comme que ñun dañ fee ñëw, dëkk bi kenn ñëw fi, lépp lu fi ñëw rek ñoo ko fi war a indi. Kon suñ borom def na ndox maa ngi nii, dem nañ ba heure bii nii, yaakaar naa ay 2 heures sachet ndox yëpp a ngi fi nii. Kon yaakaar naa bu soobee suñ borom moom ndox diisu ko, ndox waxu ndox diisu ko wax. Lu mel ne kii itam yaa ngi noonu, kanel yi jënd nañ ko, bu soobee suñ borom lépp day doy. Ndox maa ngi nii comme ni ma ko waxee, ndékki li mi ngi nii, servi nañ ba une heure. Xam naa yaakaar naa koy joxe ndékki ba une heure mu ne surtout waxati dara. Jóge woon nañ ca café ga, café ga loola tam social moo ko def. Kon nag yaakaar naa social buñ leen ci dee soññi, buñ leen dee soññi ne maanaam ba Xayrawaan dikkee na képp kenn ku nekk di jaayante, lii moo tax. Ndax tey bu fekkonte ne képp nit ku nekk bu dee jëmm sañ na wut yére boo xam ne moo koy sol pour mu taaral ko. Kon nag social ma nga xam ne man jaayante ci boppam mooy taaral bis bi, parce que lii lépp social la, mooy café gi. Ci depuis ci démb lañ ko commencé woon, arrêté wuñ ko benn yoon.
Te fu soobee suñu borom bala ñu koy arrêté jënd soo sase ndox yi duñ ko arrêté ci jënd soowul kaneel yaa ngi nii. Kon nag wax dëgg Yàlla ñi ngi sant nag équipe bi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Mi ngi nii ku mel ni Jibi, sëñ Modou ngi nii, maanaam social heure bu ne ñoo koy ànd buñ tasee réunion. Cheikh Fall rakkam nekku fi mais ci la bokk, ñu mel ne ñoom Boussa Fall ñoom ñëpp ci lañ bokk. Cheikh Gaye ngi nii, ñoom ñëpp ci équipe bi lañ bokk ak ñeneen ñi nga xam ne tudduma leen. Ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax ne leen donte ñun jàpp nañ ne def nañ dara, nañ fexe ne jàpp nañ ñun defaguñu dara. Bu ko defee heure buñ jógee fii ndem som ne suñ borom fi nga xam ne fi la ñemoon ñu fexe ko weesu. Loolu mooy suñu yitte. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax. Xam naa kàddu yu gudd na, mais nag xëy na liñ bëgg a wax lépp moo bari ak leeral ak bëgg maanaam képp koo xam ne ëllëg laaj nañ la rek muy lu yomb ci ñun, ndax lépp liñ doon laaj mi ngi nii. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon dañuy wel kàddu yi ci ñenn ñi nga xam ñoo topp ci ginnaaw sëñ Ousmane di ko jàppale rek, ku mel ne sëñ Jibi mi jàmbaar la ci loolu, macha Allah, mu yor kàddu ñeneen ñi rek fa tabarakallah wax ci seen kàddu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit, mbokku taalibe, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di kontaan rek ci bis bi, di wax ne ñun fii la ñu teg muy wàllum organisation bi, ci wàllum ndox meek kanet beeg lépp loo xamante ne nii ci lu wàllu loo xamante ne nii lu ñuy servir rek, ñun ñu ngi fii nii nekk fi ànd seeg Ousmane ak sama gars yi nga xamante ne nii ñoo fi nekk ci organisation bi yëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp. Maanaam kàddu yi dañ koy tënk rek mu doon loo xamante ne nii lu gàtt la, na waxtu bi daf ñoo xaw a xoj, ñu ngi waaj a séddale añ yi te maanaam fi mu toll nii dañoo war a préparer jublu si wàllum ndox meeg boisson bi pour séddale ko fii ba ngoon daal. Ñu ngi fi maanaam di servi di taxaw lépp bëgg mu jaar yoon, maanaam ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax nag ci kàddu yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen waa Xayrawaan Fall. Ñu mbo siyaare ñëpp rek ku ñëw ci dëkk bi nga xam ne sinte boobu ba léegi ñun daanaka mën nañ ne boobu ba léegi ñu ngi fi. Kenn nekk fi dëgg la comme ni ko sëñ Ousmane mi waxee woon, waaye nag Yàlla dafa def dëkkandoo yi moom boobu ba léegi amatuñ toogaay di jàpp ci liggéey bu baax a baax. Nga xam ne sinte bañ déggee noonu Xayrawaan woote na, wax dëgg fa Yàlla dañoo dëkk set setal dëkk ba mu set wecc, te maanaam seen baax rek moo ko waral. Ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax, ndax boobu ba léegi ñu ngi sonn ci ndox mi, ñi jóge fu sori di andi ndox di joxe te Yàlla tax. Yal na leen suñu borom fay aw yiw ba lépp loo xam si ne njariñ bi ñu ngi ko fiy jële rek ñu bokk ak ñoom. Sëñ Tuubaa def fi xéewal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, ñoo ngi fii ci café gi jàkkaarloog ñi nga xam si ñoo yor wàllu café gi. Kon dañuy jox sëñ Ousmane Fall mi nga xam ne si moo jiite social, nga xam si ñi yor wàllu café gi ci ak njabootam lan bokk, fa tabaraka mu sànni ci ay kaddu doo ko jox si Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen waa askanu Xerawaan, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax, di nuyuwaat ñëpp rek, di siyaarwaat ñëpp rek, di kontaan ci bis bi bu baax a baax a baax. Ndax li tax ñoo kontaan ci bis bi mooy àndandoo bi nga xam ne askanu Xerawaan àndandoo nañ ko nekk benn, amul lenn loo xam ne nii ñi ngi koy def ca déggandoo wuñ ko, di jëfandoo, di dóorandoo, di dàqandoo. Léegi nag ku mel ne Ibra Fall mi nga xam ne ci suñu commission la bokk, muy commission sociale, nga xam ne moo yor café gi ci année bu nekk, yor ko ci yoreen wu rafet boo xam ne wax dëgg Yàlla man kontaan naa ci moom, parce que démb bi mu ñëw xawoon na ci wéet lool, parce que booba équipe bi ñu bari ñëwaguñu woon. Léegi nag mu di ci dox doxeen bu rafet. Léegi nag ma jox ko kàddu gi mu wax ci wàllu café gi ak li nga xam ne noonu lañ ko doon doxalee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki Xeerwaan yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal àq, di ko sàkk ci ñëpp rek. Di kontaan trop nag ci bis bi nga xam ne maanaam chaque année dañ koy def, di ñëw suñ dëkku maam bi, di ñaanal suñ maam bi fi nekk. Ñu àndandoo ko ñun ñëpp, waa ahlu Xeerwaan gépp, kenn desut. Ñu àndandoo ko depuis démb ba léegi ci liggéey bi, comme ni ko sëñ Ousmane Fall waxee rek, mi nga xam ne moom moo jiite social bi. Ñun nag poste bi ñu jox mooy poste wàllu café gi. Comme ni ñu ko waxee woon rek, na ngeen fexe ba café gi maanaam gan ñi ñëpp su ñëwee nañ naan bu dara manqué. Yàlla dogal na ne depuis démb ba léegi ñu ngi ci. Yàlla dogal na ne café gi nag moom manqué wul benn yoon, ak gars yi yëpp ñu ma ko àndal. Donte nag am na ñoo xam ne si nde bokkoon nañ ci, mais ren teewuñ. Mais Yàlla dogal na ne am na ñu fi nekk jël seen place, te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla gis naa niñ fi taxawee taxaw bu am ama am am solo. Ba tax na nit ki moom su fekkee ne da nga bokk ci mbir, ñu jox la benn poste boo xam ne si ne maanaam dañ la ko dénk pour nga nekk fa, na nga fexe fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne si ne instant yi nii moom lañ la doon def loo rek nga def ko ba mat sëkk. Moo tax Yàlla dogal na ne café gi ñun depuis démb ba léegi bañ ci nekkee ba nii ñuy waxee yow, café gaa ngi fii doy sëkk. Wax dëgg Yàlla, képp ku ñëw Dinañ la dalal nga naan café, nga soog a nekk ci leneen. Ñi ngi rafetlu nag comme nañ koy defee nii chaque année ndaje bi, ndax wax dëgg Yàlla bàyyi fa la ñëw fii di ñaanal suñu maam yi dafa am solo trop. Moo gën ñu jóge woon fii Xeerwaan rek daal di fàtte Xeerwaan, bàyyi ko tout tranquille. Mais li ñuy def chaque année ñëw fii di fàttali ko suñu maam yi, nga xam ne am na ñoo xam ne si ne juddoo wuñ fi woon sax, waaye léegi xam nañ Xeerwaan Fall bu baax a baax a baax, ndax chaque année nañ fiy ñëwee. Te loolu lu am solo la. Maanaam li ñuy wax rek, kenn warul fàtte sa cosaan, kenn warul fàtte sa cosaan quoi. Niñ koy defee nii chaque année daal, wax dëgg Yàlla man kontaan naa ci trop, te ñu ngi ñaan Yàlla chaque année ñu gën koo man, chaque année ñu gën koo man, ba année bu jot ñu def ko. Di ñaanal nag suñ mag yu baax yi nga xam ne jóge nañ fi bu yàggul, suñ borom yërëm leen, xaare leen àjjana yi gën a kawe, ndax daanañ def chaque année ñu ñëw fekke si ndaje bi. Ren nag Yàlla dogal ne fekku leen fi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, saa borom ba yërëm leen te xaare leen àjjana fee ñu tëdd. Kontaan naa trop nag. Kon sëñ Mamor, maa ngi lay delloo kàddu gi ba beneen yoon.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen mbokki Xeerwaan Fall yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare. Di wax, wax dëgg Yàlla, ndaje mi moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, waaw, neex na trop de, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñi ngi ñaan rek Yàlla suñu borom bi dara tawul rek, waaw. Yàlla suñu borom bi may ñu fekk ko at yu bare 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 bare, kenn bañ a manqué te daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp, ñi nga xam ne seen te ñi ngi ci àll bi te amoon yéene fekk ko, te Yàlla suñu borom mi nga xam ne seen te mooy dogal, fekku leen fi, ñi ngi leen di ñaanal fañ nekk suñu borom bi dafa leen tawfeex, may leen fanu gudd ak wér gi yaram, ba chaque année ñu mën a ñëw fii fekk ko, màggal ko ñëpp rek. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ñoom de nekkuñ fi, waaye seen xel mépp mi ngi Xeerwaan Fall. Waaw, ñoom ñëpp seen xel a ngi Xeerwaan Fall. Am na lu leen métti trop nag, waaye nag loolu la Yàlla suñ borom bi dogal. Waaye ñi ngi leen di ñaanal fu ñu toll rek, Yàlla suñ borom bi dafa leen tawfeex, may leen fan gudd wér ak yaram, bañ ñu fekk ko. Waaw, di ko ànd ak ñun di ko màggal. Di ñaan daal moom daal, wax dëgg Yàlla, ndaje mi daal neex na, macha Allah moom, macha Allah. Waaw, ñu ngi naan Yàlla na Yàlla suñu borom faj aajo yëpp, defal ci tawfeex, may ñu fan gudd ak wér gu yaram, ba lépp luñ yéene ci Xeerwaan Fall rek suñ borom bi may ñu fekk ko, ñu def ko fi. Lépp luñ fi yéene daal, yal nañu ko Yàlla suñu borom mayu xéewal bañ def ko niñ ko bëggee ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Mbokk yi, kon ki ngeen di jàkkaarloo bokk ci njaboot gi di Serigne Bassirou Fall, kon ñu fas yéene ko jox sunu kàddu. Serigne Bassirou Fall, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu. Yéen mbokki Xeerwaan Fall yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey siyaar itam mboolem mbokki gox bi nga xam ne ñoo dëkk fii, lu mel ne Xeerwaan ak Cekkeen, lu mel ne Cekkeen ak Kër Mbaye ak mboolem tund fi nekk. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey itam di maanaam sant ak gërëm Yàlla ci ndaje mi nga xamante ne jagleel nañu ko bañ fi tey di ko màggal at mu ne. Tey ñaan suñ mag ñi nga xamante ne maanaam ñoo waral lii lépp tey, suñ borom yokk seen ay leer yu kawe kawe kawe. Te ñun ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi itam, suñu xel ak suñu xalaat di sax ci topp ci seen tànk ya ba faw, yokk ko bu baax ba ëllëg ku fi mën a ñëw tamit daal di koy gën a yokk mu jëm ca kanam a kanam a kanam. Tey sant na gone yi nga xam ne ñooy taxawal lii nga xam ne maanaam ñoo koy jàpp ci wàllu organisation bi, nekk jàmbaar lool. Yàlla na ko suñ borom maanaam gën a yombal seen i taxawaay, maanaam jàppale leen ba lépp mën a di gën a mën a yemb rek, barke Seexul Xadim, te jàpp ko fekk lool lool lool, barke Sëñ Bamba Serap. Moom daal Yàlla na jëm kanam lool rek. Dama mënta wax nag, waaye li ma bëgg wax lépp nag bari na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokk Xeerwaan yëpp, di leen siyaare ci bis bu tedd bi, di ñaanal Yàlla suñu mag ñi, yàlla na Yàlla saa borom ba jot ci yoonu ñaan gi ci barke Seexuna Seexul Xadim, te ñi fi desal itam saa borom yàgg leen fi lool ci barke Seexuna Seexul Xadim. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na guy, ndax lii moom dafa rafet lool, ndax dekkal cosaan la. Ba nag li ma ci wax rek mooy ñu gën a góorgóorlu baax a baax a baax a baax, ndax damaa toog ci baas bi xool rek sama yaram daw, ndax mag ñi ma fi daan gis yëpp gisatuma leen. Ca li fi ëpp fi mu nekk nii ma gis naa ay ndaw lañ, ñu war a gën a góorgóorlu, gën a fasaat jom bu baax a baax a baax a baax a baax. Li seen mag ñi daan bañ ñu di ko bañ, liñ daan bëgg ñu di ko bëgg, ca fas yéene góorgóorlu bu baax a baax a baax ci Xeerwaan gi, li koy jëm a kanam ak lu koy gën a dundal ak lu koy gën a dekkil. Lii moom sedd na xol lool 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 lool. Ñu ngi ñaan Yàlla saa borom ba saa borom gën ñoo dimbali, ñu yàgg koo def ci barke Seexuna Seex Xaadim. Te yàgg a ñaanal sunu mag ñi ñu dawla alaxira, yàlla na saa borom ba yërëm leen te yeexu ñu xaale àjjana ci barke Seexuna Seex Xaadim. Ñi fi deseen itam, comme ni ma ko waxee rek, yàlla na saa borom ba yàggal leen fi, ñu yàgg koo def.
Yàgg a ñaanal mag ñi ci barke Seexuna Seex. Wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na guy. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ndax damaa mënawul wax loolu tax daal, waaye jërë ngeen jëf.
بكتاب ساق العدا باندفاعي. أشكر الله سلوى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي. لم يمل كالكلي لخير إلهي ولربي قول انتهى وسماعي. لم يمل كالكلي لخير إلهي ولربي قول انتهى وسماعي. لم يلد في الفؤاد من ارتياب في الذي الله قاد لي ستماعي. أسبى ذكر مالك كل شك ولخير سبى الهدى بالخمار. هدد الله من خلاني بعيدا لسوى جانبي بخير سماعي. تذكر الله للجنان حياتي.
اللهم إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأشقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين، عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Fall fi nga xam ne si fi la sunu maam yu baax yi tëdd, ànd feek kenn ci magi Xayraan Fall di Sëriñ Maxtaar Anta di sunu baay. Kon ñu jébal ko kàddu gi mu wax ñi lan mooy histoire fii barab bi ñu toog. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baye Sall Fall, suma Fall, noo ngi leen di siyaare, Modou Fall ak mboolem ak Xayrawaan gépp, bokki taalib bi yëpp, bokki jullit yëpp. Noo ngi fii tey Xayrawaan atum 2022, di 22 fan ci weeru février, di siyaare si mag ñi baax ñi nga xam ne nii ñoo tëdd fii liggéeyal sunu borom ba sunu borom wàccee fi, ñu tëdd leen fii di leen dikk fi di leen ñaanal, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala jéggal leen, defe leen mbax, woyofal suuf seen kaw te taasi seen barke te wane leen ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Dëkk bii nag, li nga xam ne moom lañ ci xam mooy fii nga xam ne fi la armeel yi nekk tey, ñëw fi tey di ko di siyaare si. Maanaam li nga xam ne mooy ci sànni armeel yi, ñu ngi ko sanc 1890.
1890 ci lañ ko sanc. Booba dëkk bi fii la nekk. Booba Maam Modou Rokhaya mi jur sama baay moo yor dëkk bi. Mi ngi faatu 1890, ñu denc ko fii tey, mu ne moo nekk ne.
Xanaa kon Baye Matar, Baye Mamadou Rokhaya moom lañ njëkk a denc fii ci armeel yi.
Waaw, moom lañ fa njëkk a denc 1890. Booba fii Baye Mor Xari tëdd ak Mama Penda ak Baye Ma Fall ak Baye Seen Xari, booba moo doon jàkka ji. Ngóotal gi fi nekkoon ci la Mama Penda moo daan nodd, ci la daan jàpp di nodd. Bañ dencee ba Maam Rokhaya ba mu faatoo, ñu denc ko fee 1890. Sama baay booba la gën a jamono, baayam lañ ko duppee, ñu mën dox jëmbay moom baayam lañ ko duppee, gannaaw baayam la gën a jamono. Maam Moussa fab dëkk bi yóbbu ko fële ci xàll wa, fële nga xam ne sama baay fa mujjoon ak baay Abdou Fanta ak suñu ma das, ñoom ñoo fa mujjoon. Mu ne booba Baye Mor Xari boobu mi ngi fii ak suñu Modou Anta Lami ak Baye Fall, booba ñoo nekk fii tey, fii ñu daje si tey.
Ah, kon dëkk bi kon njëkkewul woon fi, daa am fu mu njëkkee woon doog a ñëw fii.
Daa am fu mu njëkkee woon. Am na sax feneen fu mu njëkkee woon, ndax ma nga njëkkee woon fële ca guy xaaraam bu yee ci booy génn dëkk bi. Foofa fa lañ jëkk a sanc ba ñu jógee Paleen Sala Jaañ. Foofa Maam Fall Xari foofa la jëkk a sanc, àndoon ak rakkam Mor Xari ak Maas Xari, ñoom ñaar ñoo bokk, ñoom ñett ñoo bokk de, ak seen jigéen bu ñuy wax Basoor Fall. Ñetti góor la ñu woon ak benn jigéen. Basoor Fall mooy maami sëñ Moustapha Gaye, ak seen ñaari doomi baay ñoo xam ne ñoo bokk ne muy Omar Cumbe ak Ali Cumbe. Ñu xayra bañ sañcee, bañ dikkee fi ba am Xayrawaan 3 at, Maama Fall dem njekki naan ñaan fa tool ngont, yóbbu fa ñaari rakkam yooyu muy Omar Cumbe ak Ali Cumbe, mu sañcee leen fa, muy mooy Kërali gee. Kërali Xayrawaan lu jóge sanc fee. Xayrawaan moo jóge Paaleen sanc si fii. Kërali jóge Xayrawaan sanc fee, muy Omar Cumbe ak Ali Cumbe.
Ñu dikkaat tuuti ci histoire armeel yi. Est-ce que armeel yi moom rek la Xayrawaan masam, wala am na yeneen armeel yu fi nekk ci dëkk bi yu dul yi?
Déedéet, Xayrawaan am na ay armeel. Am na armeel yu nekk ca sow, ca boo jegee dëkk boobu, maanaam ay armeel nga foofu yoo xam ne yi armeel yooyu xaw ma rëy na xaw ma rëyul, waaye ma nga woon ci wetu gannaaw kër Mama Fall soxna ga. Ak armeel yi nga xam ne moo nekkoon ci taatu kër gi, maanaam ci boo dëkk bi jëm ca gent be, moom armeel yooyu moom armeel yu rëy la woon, yàggoon lool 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 lool. Ak armeel yi nga xam ne moo nekkoon fii ci gannaaw kii bi, ci gannaaw boo yoonu Kër Mbay sa si kii bi, sa si dëkk bi. Yooyu ñetti armeel yooyu daal xam naa leen fi. Yeneen yi am na fi yeneen, waaye yooyu ay leesara rek lañ. Waaye nag mi armeel yi moom ñu ngi ko sanc 1890. Fee laata ñu sanc fii itam am na ay armeel yu jëkkoon yu nekkoon benn doy na, maanaam fa loora ga. Maanaam Maam Fall Xari bi mu sancee fii ba am fi ay at yu néew, ay at am ay xam yàgg na xamu yàggul, ab jarbaatam bu ñuy wax Amadou Basoor Fall moo falu buur ca Ndànd, na day dem kër na yaayam lëli ko. Booba buur yi loolu la ñu xewal, xam ne boo dikkee bu ñu amee doole lël la jël si yóbbu alal yóbbu, boo bañee dañu lay rey. Léegi booba Maam Fall dem kër daam, booba kër daam moom ki fa nekkoon dafa jubóo woon ak buur bi fi nekkoon, te it defoon ko man jam mu ñu xaw ko am baat, ñu xawoon ko wekk. Xam ne booba ku kii rek da ngay dem kër daam, moo tax kër daam bari ay kër, bari ay kër.
Kon daal bu ñu la déggee, Xayraan Fall am nan armeel yu bëree bëri, waaye armeel yooyu nga xam ne moom la njëkk a sanc, lu tax ñu bàyyi ko ñëw fii ci armeel yu bees yi? Lan moo ko waral, lan moo ko sabab?
Armeel yi moom li ñu sanc moom dañ fay nekk ba Maam Rokhaya faatu. Bi Maam Rokhaya faatoo, ñu denc ko fii. Maam Fall fab dëkk, Maam Moussa fab dëkk bi yóbbu ko fa ci xàll ba. Gannaaw bi nag la armeel yooyu ma lay wax ci lañ so ci lañ ci lañ ci lañ ci lañ ci lañ ci lañ sosu, ci lañ folli ko, ñu sañ ci armeel yi di denc fii. Armeel yi moom ñu ngi ko sañ ci 1890. Moo sama baay ñoo maase. 1890 ci la Maam Rokhaya faatu, ci la Maam Moussa sañ ci dëkk ba. Dëkk ba nag fee nag moom dafa rëyoon lool lool, ndax amoon nay lawbe, amoon nay tëgg, amoon nay naar, amoon nay ràbb. Moom muy fee ci sowu foofu fi guy góor foofu jëm ci xàll ba, jëm ci kër ba.
Loolu sax bëggoon naa la ko laaj. Kon fii amoon nan ñeneen ñu fi dëkkoon ñu bokkut ak waa Xayraan Fall rek, ak ñooñu lan moo tax ñu jóge fi ak lu leen fi indi woon?
Lu leen fi indi woon, booba maam booba maa ngi leen daan ku nekk ci dëkk bi di mag ba faatu, Kala fay wuutu day toxal dëkk ba. Booba mag ñi ab gent rek lañ daan ko fii nag, maanaam bi ñu koy sanc itam, maanaam Xayrawaan fekkoon na fi ab gent. Gent bi ñu fekkoon ku ñuy wax Ibra Maane, ab sàmm la moo fi nekkoon. Moo waral turu gent Ibra Maane gi. Maam Ma Faal ma nga faatoo Kër Daam, 9 at la fa am. Moo fa moom ñaari soxnaam ña nga foofee ci Kër Daam. Boo ma saa dem Kër Daam moo jëm da guy xayra Dakar Xayrawaan nga nële. Bañ fa ba faatoo, maam yor koy jële leen fa, yóbbu leen benn doy na ca Loora ga. Foofee loolu lañu daal def ak ran la nekkoon ca penkub Loora ga, ay armeel la woon. Waaye 7 at lañ fa am. Booba dabi la bi mooy xew. Da max di bari di ko yàq. Ñu toxoo fa nag, maam moo kii toxal ko andi leen fii ci gent Ibra Maane gi ñu sanc. Gent waaye gi moom yàgg nañ fi loolu, moom it dëkk bu rëy la woon, moo fële ñooyam fu rëy la woon. Moom yàgg nañ fa. Bi mu faatoo, bi maam Roqee faatoo nag, lañ ko denc fii, maam Moussa toxal dëkk bi yóbbu fële.
Baax na.
Di bay fii. Déedéet. Booba di am ndéem rek lañ daan def. Am ndéem rek lañ daan dëbb ak moom lañ daan def, moom lañ daan def ak xorom ak saabu moom lañ daan def. Waaye ndax booba da kenn du yàlla am néew ak faanal, xanaa bu faatoo ci guddi gi ñu denc ko asamaan, dafa fas ba ci guddi denc ko, waaye booba néew kenn du ko denc mu jëm. Déedéet, booba kuur mbaa biteel rek, kuur mbaa biteel mbaa salaan yii rek lañ daan xamee, kuur mbaa biteel mbaa salaan. Waaw, bu ñu mësaa denc ak kuur lañ, kuur yiir lañ fay samp ca bopp ba, wala butéel yooyu yaaram dalu seey, wala ñu bu fekkente ne du kilifa ñu samp salaan ca bopp ba ak ci tànk ya, boobu nañu daan def. Fii de xar baax bi ma dégg mu feeñ fi moom fekkuma, fekk na ma Tuubaa, ndax fee ca sow fee ñu denc maam ma faal soxna sa maam, wax nañ ne maanaam am na kuñ fa doon denc moom boobu fekkuñ, waaye ba jot fa koo xam ne kii maanaam nañ ko fa dencee woon dara soppi ko wu ca. Am na sax ñu jàppoon ne booba Sëriñ Gajaga, waaye boobu Sëriñ Gajaga, ndax Sëriñ Gajaga nga fële, waaye fekk na fa sax Sëriñ Souleymane Fall bu kër la ca denc, fekk na denc fa ak maa ngi ñu fa fekkoon, waaye amul kenn koo ci xam ku mu doon. Muy fee ca sow fa Dakar ga. Foofee maam Moussa Fall, foofee maam Fall soxna. Foofu daal wax nañ ne am na koo feeñoon koo xam ne kii moom càngaayam la ak jëmm ji dara soppi ko wu ca.
Baax na, jërëjëf Baye Matar, ñoo lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla yàggal suñu kanam loolu tamit la ak wér. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, gannaaw bi leen siyaaree di ñaanal tamit ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nu fi indi tey, ndax kenn du leen fàtte, seen jëmm joon nañ fi waaye kenn du leen fàtte. Ñu leen di ñaan, gannaaw bi leen ñaanalee sama borom bu dolli ci ñoom yërmande, day ñaan Yàlla ñu fi taxawaat waxtu wi diwén te ñëpp fekkee, kenn bañ a manqué. Ni ma ko doon waxee ca bayaat yooyu ma defoon rek, bayit yooyu ma defoon rek, waaw, ni ma ko waxee woon rek. Loolu ma waxoon ne sunu mag ñu baax ñii ci sunu armeel yi kenn dabu leen, waa Màkka ak Madina ak Bàqee kenn gënu leen. Loolu day tekki ne jëmm yi day xëy na ñàkk leen xam, waaye ku xam dara ci seen histoire wala nga xamoon leen de, wala ñu nettali la seen dund ñu doon dundee, da nga xam ne ay tànnif lañ woon, nit ñoo xam ne bay dundee, mosu ñoo mooy Yàlla, mosu ñoo am àq seen diggante ak seen morom, mosu ñoo amel seen borom bakkaar, ñoo tëdd fii. Di ñaan suñu borom ba taas ñu seen barke. Bay dundee, jàng jàngale, loolu lañ xamoon, ak toppatoo bokk ak wéy ci ndigal seen sëriñ. Kon day ñaan képp ku fi taxaw ren rek, Yàlla nañ sa paju aajo zahir ak baatin. Di leen gërëm bu baax, di sant ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
ألا فأبشروا أن المخافى كفى دبا، وأن الذي قد آمم ساءنا كبا. ألا فأبشروا أن المخافى كفى دبا، وأن الذي قد آمم ساءنا كبا. أراكم الرحمن من سيركم إلى ذوي الشرك والعدوان عقبا لمن أبى. أتاكم من الوهاب بما زعزع الأنام، ومن أمكم بسوء في عصركم تبا. عبدتم ومن بارز المولى تعالى بخدم من لو ساق وتقديم عن خيره سبا لكم خاد خيرا ساء من أشركوا معا وكل لما لم يأته الله قد زبا يكفوهم الخير كفا يسركم بجاه الذي دعافونا وكن صبا على من به نكفى العدا والأساما سلام عزيز خال أعداءه كبا مداد الكريم المصطفى البارئ أعواما وفي مدحه قد فقت في البحر أقواما هباني إلهي بالذي كنت راجيا بمدح الذي قد كاب من رد إسلاما مرامي دوام الزهد لله بالنبي عليه سلام من له سقط أقلاما مدادي وأقلامي لربي توجه خديما لمن فيما به فقد أعلاما.
Kon ñoo ngi jàkkaarloog sunu bàjjen Ndeye Fall, mu bokk ci organisateurs yi, bokk ci mag ñi nag ñi ko jiite. Kon ñu jébbal ko kàddu gi rek, mu wax liggéey bi nu mu demee fii. Bisimilah, bàjjen Ndeye.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Askanu Xayrawaan Fall, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mountakha Mbacké, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal ab toogaayam yàgg lool. Di ci teg sëñ Madame Fall, xalifa Xayrawaan Fall, di ko ñaanal xalifa gi yàlla na yàgg ci loxoom te suñ borom may ko wér ak kàttan. Di nuyu sëñ Modou Maguette Fall mi nga xam ne moo jiite moom it góor ñi, di nuyu Maguette Fall mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi, ak soxna Ndey Fall ak soxna Yacine Fall. Ñoom ñu ngi siyaare ñëpp, di leen wax ne Xayrawaan Fall moom ñëpp dañuy roy ci ñoom, ndax dëkk bu sell la, dëkk alxuraan, dëkk bu am diine, dëkk bu am lislaam, dëkk bu amoon teraanga nag. Kenn mus leen a ñee ci dara, lépp amoon na fi, macha Allah. Kon nag ñu ngi siyaare ñëpp, di leen nuyu, di leen baal àq, di ñaan suñ borom nag ndaw ñi nga xam ne ñoo ŋàbbu lii, ñuy ñaan liggéey bi yàgg lool ci seen loxo, suñ borom barkee la leen ba fuñ bëgg Xayrawaan àgg fa rek, suñ borom àggale ko fa. Xayrawaan yàlla na jëm ca kanam, ca kaw ca kanam, ci barke sëñ Touba Mbacke. Muy dëkk boo xam ne ñëpp ci la ñuy roy. Xayrawaan ku ko xamuti dégg nga ko, ñëpp ñun la ñuy roy. Kon nag nañ góorgóorluwaat bu baax ci li nga xam ne moom lañ bokk di ko dundal ci fii ci dëkk bi. Kilifa yu baax yi man alxuraan lool nekk ci penku bii, ñu di leen ñaanal yal na Yàlla saa borom yaatal seen bàmmeel te seeral seen i yax, tàbbaleen àjjana yi jànnatul firdaws. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam.
Nga boole ñaar ñëpp.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di nuyu mbokki jullit yi fi daje yépp, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Di leen sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne moom la bokki dëkkandoo yi am, muy dëkk yi ñu wër yépp. Kenn ku nekk bàyyi sa yitte, te gis nañ ne jamono ji ni mu xat ak yëf yi, problème yi ni mu bare ak programme yi ni mu bare, waaye teewul loolu lépp ngeen fexe ba xajal ci Xayrawaan ndaje mi, ba kenn ku ne bàyyi sa yitte ñëw fii tey fekk si ñuy ci. Kon mënuñoo def lu mooy di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax dëkkandoo lii rek lay jariñ.
Biñ fi nekkee nga xam ne Xayrawaan boobu kenn jógee gu fi woon, nii lañ ànde woon dëkk yi, ñëpp déggoo, bëggante, soppante, di doxalante ay mbokk. Ba tey ñun ñu xëy ñu bari nekkatuñu ba Xayrawaan tey mel nii, ñu dem ba xam na loo cosaan moom kenn mënu ko bàyyi, te kenn ku ne war naa fonk sa cosaan. Ñu itam ñu del si yaat di fedd li yaat dëkk bii, di ko gën a bëgg mu jëmaat kanam, ba tax ñun ñëpp kenn ku nekk jàpp ci ba tey lii xana ni tey moo fi taxaw ci Xayrawaan Fall ba ci miiru kër gi. Njëkkoon nañ ko fee def, mu demoon ba toog lu yàgg ñëwuñu fi, ma miir booba daanu ndax ñàkk gi ñëw ñàkk gee topp tooyoon. Waaye gannaaw bi ñu xam ne loolu moom wax dëgg Yàlla li ko gën a rafet mooy fàtte yaat sa cosaan. Loolu moo tax ñu ñëw xale yi nga xam ne nii ñoom lañ àndal ci liggéey bi, ndax ba muy door man la woon ak samay najaay ak samay mag ak samay rakk, ñu wóolu woon ma, yëkkati ko teg ko ci sama loxo. Nga xam ne lépp loo xam ne nii tey agsi na fii ci sama loxo ak samay loxoy tontoo yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk Dakar, ñun ñoo ko initié woon, xool ko ba tey ñu doxal ko ba mu agsi fii. Nga xam ne lépp loo xam ne nii ñu ngi ko ci doon dox, tey lu ko raw, lu ko raw, tey lu ko raw moom la sama rakk yi tey taxawoo. Tey fii mu ne man damay toog rek waaye defuma dara. Lépp loo xam ne tey daanaa ko def, tey sama rakk yi def nañ lu ko ba def loo xam ne sax mënuma ko woon, ndax booba daanaka man la woon te daanaka dama cee wéetoon. Waaye tey xale yi ñoo ko jël, da kenn ku nekk def ko sa mbiru bopp. Kenn ku ne xam ne Xayrawaan bu doxee sa yëfi bopp la doxal, te kenn ku nekk boo sañoon yow dong la nga yor ci alal, boo sañoon def ko Xayrawaan. Kon ñoo ngi sant suñu rakk yi, mënuñu leen a bañ a sant, ndax sama xol dafa sedd ci ñoom, parce que man fii mu ne damay ñëw toog rek, waaye lépp ñoo ko yore, te ni ma ko bëggee noonu lañ koy doxe, wala sax lu ko raw. Waaw, te wéetoon naa ci trop, waaye ñoom ñoo xool daal ne ah Modou, yow daal xam naa ne lii day diis ci yow, bàyyil ñun ñu dimbali la ci, ndax su boobaa day gën a baax. Kon mënumaa bañ sant samay rakk ak ñi nga xam ne ñoo taxaw ak yëf yi tax ak si fii. Di sant bokki dëkkandoo yi yëpp, dëkk yi bëgguñoo tudd benn dëkk bàyyi bi ci des, mais buñ ne dëkk bi rek ba dëkk yi ci wër yépp rek dañuy xam ne moom dëkk yëpp lañ tudd, ndax boo bàyyee, boo tuddee benn dëkk bàyyi dëkk, day mel ne dangaa dafa am nu mu def, te fekk na ñun dëkk yëpp lañ yemale, yëpp a yem ci ñun, ñëpp a bëggoon Xayrawaan. Dëkk bu nekkoon fii rek da ngaa juboo nag Xayrawaan, bëggoon Xayrawaan. Kon daanaka dëkk bi jëruñu naan dëkk bi ak dëkk bi ak dëkk bi, ñëpp lañ sant di leen gërëm. Buñ santaanee ñëpp fi ñëw. Ndox mi biñ koy kii itam kenn ñu bari ñu ngi indi seen ndox di ñu ci dimbali. Te fii xam nga li ci gën a doy waar mooy dëkk boo xam ne kenn dafa nekkul te ndox mi xaw a jafe. Loolu problème mu li ëpp suñu problème mooy problème mu ndox, mais ñu bari dañu cee jàppale ci ndox mi, di jël seeni saret di indi di ñu duyal ba loolu lépp. Kon ñoo ngi ci sant dëkkandoo yu baax a baax a baax a baax. Loolu moo tax ñu ne léegi wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na guy guy guy. Ba pare kilifa yi nga xam ne ni ñoom itam ñëw nañ fi, muy sëñ Fallu Mbàkke. Wax dëgg Yàlla ku ko xam xam ne moom taxawaayam du Xayrawaan rek la ko tàmbalee, moom Touba gam nekk ak Sénégal gi mu nekk ak Njàmbur gi mu nekk, lépp loo xam ne nii dégg na ko day bàyyi ay yitteem, te kilifa la. Bu dee Touba gee ba ma ci sëriñ si nga xam ne nii ñoom ñooy fekk sa taalibe nelaw, mu ànd ak yow jullee la, dem gunge la ba ca bare bi, ñu suul ko, mu ñaanal ko. Ñi ci ñi ko njëkk a def ci moom ca la, moom dañ koy sant bu baax, ñi ko njëkk a def ca la bokk moom. Ñëpp dañ ko koo seedeel. Waaw, sa taalibe nelaw nga ànd ak moom ñëw jullee ko, ànd ak moom, wala même bu dul sa taalibe tam, say moom mu di mbokk rek, mbokk nii rek day ànd ak yow moom ba ànd ak yow ba ca armeel ya bañ suul la, mu ñaanal la, wëññeeku àndaat ak nit ñi. Kon nag dañ koy sant. Léegi nag ñun bu bàyyee yitteem yëpp, te ku ne xool xam na ne mooy xalifa sëñ Modou Fati Xari léegi. Xam waaw, sëñ Modou mooy xalifaam. Kon léegi bu bàyyi yitteem ñëw ak cër bi mu am fi mu ne mu diise, mu mel ne ba mu ko yoragul ak tey bi mu yemale ko ñëw, dañ koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Wax dëgg Yàlla ñun waa Xayrawaan sant nañ ko bu baax a baax a baax, ndax lii moom lu rëy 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 la ci ñun. Dagg na lépp ay yitteem, Te ndax fee teewe si bis bi rek, te bi muy ñëw sax naañ na, te am na yeneen yitte yoo xam ne fa la jaar doog a agsi. Kon ñoo wax dëgg Yàlla, moom itam ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant Serigne Mara Ndiaye mi dëkk Wàq, moom itam def yabal na fi délégation, moom itam wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Serigne Maam Cheikh Ndiaye bu Dëru, moom itam yabal na fi ab délégation, ñëw na fi bu baax a baax, ñëw na fi. Kon ñoom itam ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ndax kilifa yi, bu ñu waxee kilifa yi rek yóbbaale na ñëpp. Ñooñu li ñu ay kilifa, ñuy suñuy kilifa, te lu ñuy jiital, lu ñuy def ñoom la ñuy jiital, moo tax ñu wax ñu tudd leen. Te bu ñu leen tuddee, kenn ku ne ab taalibe mi ngi fii. Kon moom bu ñu leen waxee rek ñëpp seen si yóbbaale nañ ñëpp. Di cee sant itam Thierno Dieng mi nga xam ne ni mooy maire communauté rurale bii nga xam ne fi la nekk. Wax dëgg Yàlla, moom itam daaw heure bii mi ngi fi woon, ren dafa am ngànt, waaye yabal na délégation boo xam ne ku ñuy wax Ngaar Jóob moo ko jiite. Kon moom itam ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla moom Xayrawaan lu jiitu lii da ci daan def ay loxo, ndax moom baay mi nga xam ne nii moom mooy Moustapha Dieng, moom Xayrawaan la jàngee, Xayrawaan gii la jànge. Maam Mbay Xuja, Maam Mbay Fall moo ko jàngal ca bayti la ko commencé woon, mook Baay Mayib Lo moo leen yoroon di leen jàngal. Kon Thierno Dieng da daan wax naan Xayrawaan man sama kii Moustapha Dieng, Baye Moustapha Dieng da daan wax Xayrawaan man sama dëkk la, moom kenn ëpp la ca, ndax dafay sama mbokk, man la ma cay def du ma ca xaar ma Samba, du ma xaar ca ma Demba. Kon moom yàgg naa jàpp ci Xayrawaan. Kon moom bu fekkente ne doomam mooy nekk président communauté rurale léegi ñëw fedd li coloré googu bay def loo xam ne nii, moom itam sant nañ ko bu baax, ndax lépp lu ñuy santaane moom ma nga ca, lépp loo xam ne ni wax nañ ko mu jëm ci dëkk ba tam man ko rek mi ngi ciy dimbali. Kon ñoo ngi koy sant bu baax moom itam, di gërëm bu baax. Wax dëgg Yàlla amuñu ak paye moom itam, moom xanaa comme dañ koy doog a fal a maire, Yàlla na ko jig, Yàlla na ko jig te ba leneen yeneen doom ba tegu yaat ci. Moom itam ñoo ngi ko koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Kon moom dañoo bëgg loolu lañ ne woon, loolu lañ am luñ ci sànni. Su ko defee suñ mag ñi nga xam ne nii moom itam wax dëgg Yàlla dañ daan ànd ak ñun fii di ñu gunge, ba ci sëñ Amdi Fall mi nga xam ne nii moo daaw heure bii mi ngi fi woon. Tey moom ñi gën a ñi njëkk a tàmbali nañ lijjanti suufas Xayrawaan si ak nañ lijjanti Xayrawaan ci moom la njëkk a jóge. Kon moom sëñ Amdi Fall nga xam ne moom li mu daan def ci Xayrawaan alalam dawu ko fekk, li mu ci daan def kenn xamul nu mu toll. Ba pare itam moom sëñ Amdi Fall moom daa yemul ci waa Xayrawaan rek, mbokk yépp ko sant, ndax mbaax gi alalam du ko boole kenn, mbaax gi bëgg mbokk am yitte, ñëpp moom lañ ko seedeel. Kon tey ñun bu ñu àndoon ak moom mu doon ñu gunge, nga xam ne moom daanaka moo doon suñ lépp. Tey gisuñu ko, ku fi ñëw sa yaram day daw, ndax sëñ Amdi taxawaay bi mu taxawoon jiite ñu, ñu xam ne nii moom fuñ buñ wëlbati ko gestu ko rek, lépp luñ ragaloon dañ koy ñeme. Léegi buñ demee ba gisuñu ko, suñ xel dafa wax dëgg Yàlla suñ xol day jeex. Waaye nag mënuñoo def lu mooy ñaanal ko, ak ñaanal mbokki jullit yëpp ak ñi nga xam ne ñoo daan moom lañ àndaloon ñu daan liggéey. Kon wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant baax di gërëm bu baax. Loolu la ñu woon la ñuy am luñ ciy wax. Ñu jox suñ xale yi ñu continuer programme bi. Su ko defee bañ àgg si yi nga xam ne mooy conférencier bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq te di leen baal àq. Di tàmbalee ci nuyoo bi ci chef de village bi ak imam bi ak képp koo xamee ne teew nga ci jataay bi. Di leen nuyu ci turu monsieur le maire Thierno Dieng, moom mi nga xamee ne moom la Yàlla dogal muy maire de la commune de Mbédiène, te daan def jataay bu ñëw mu ànd ko ak yéen. Yàlla dogal tey mu am empêchement, yabal ñu fi, man Ngar Diop, premier adjoint au maire de la commune de Mbédiène, ànd ak Cheikhouna conseiller, ànd ak Ginda Diop, ñu di ko wax Ngaar, moom it muy conseiller ci monsieur le maire, fekk fi Bada Sow, moom it mu nekk conseiller, ak responsable yi fi nekk yépp yin fi dajeel bokk ak yéen bis bi. Nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare, mi ngi leen di baal àq te di leen baalu àq. Di xam ne fii ci Xayrawaan Fall lu fi waay def moom nga ko defal, ndax waajuram ak waa Xayrawaan la woon. Moom it bi mu ñëwee tànk yi waajuram jaaroon fa la jaar, fas yéene lépp loo xam ne waa Xayrawaan ñi ngi koy def Fas na yéene ànd keeg yéen, lam ca man dana ko ci def. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di rafetlu lii nga xam ne moom ngeen def. Ndax it lépp loo xamee ne dana dajale ay mbokk ñuy dajaloo di waxtaan, kenn ku nekk xam kan mooy diw, diw xam diw, loolu rek kenn amul payam. Mi ngi leen ciy sant, mi ngi leen ciy gërëm. Ndax it dëkk moom bu nekkee ci commune, nekk dëkk boo xam ne exemplaire la, liggéey lañ xam, jaamu Yàlla, tegu ci fañ war a tegu. Kenn mësta gis benn jafe-jafe boo xam ne jóge na Xayrawaan ñu andi ko foofu ca commune ba. Kon loolu dañ leen ciy sant. Kon modèle ngeen ci commune Mbédiène. Ñuy ñaan lii nga xamee ne tàmbali ngeen ko te di ko dox, muy dox, muy dundal ak bokk, te ak mbokk ku ne xam na li ci Yàlla wax, yonent bi wax ko ci. Kon loolu su ngeen ñëwee di ko dundal fii ci commune Mbédiène, def ko fii ci village su Xayrawaan, vraiment loolu am na solo, te luñ fi waay def rek moom nga ko defal. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di ñaan lii yàlla na yàgg, yàlla na yàgg. Li tax ngeen di ko def it, yàlla na ngeen ci dajale daje ngërëmul suñu Borom, te Yàlla defal leen ci tawféex. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp, di leen xamal ne daal mi ngi ànd ak yéen mbir mi, di ànd ak yéen jataay bi. Lépp loo xamee ne lu ngeen soxla ci moom, su ko yëgee lam ca mën ak lu mu ci mënul, dana fas yéene ànd ko ak yéen, ndax bi dëkk bi ak dëkkam la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi ziaraat bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, di ziare mboolem Xayrawaan Fall gépp. Bu ko defee, xam naa ko damay wax ci turu culture rek, li nga xam ne moom lañ fi jot a jàngul ci ay kaamil, mboolem réunion yi nga xam ne am nañ ko ci at mi, kaamil yi ñu fi jot a jàng ci biset bi ak kaamil yi nga xam ne moom lañ jot a jàng ci suur bi, lépp lépp boo ko dajalee day nekk 144 kaamil, 144 kaamil, 100 kaamil yu maa ngi yu tegal 44, ak faaxa jëmee lambiyaay 15, wakaan xaqan tamit jàng nañ ci 15, maraaxib tamit jàng nañ ci benn. Kon loolu lépp day mel ne bëri na. Ñi ngi ñaan lépp loo xam ne jàng nañ ko fi rek, suñu Borom nangul ñu ko, fulal ñu ko, yóbbul ñu ko foo xam ne yàq mënu faa yegg. Ndax mag ñi nga xam ne ñoo tëdd fii, daanaka liñ gën a soxla mooy ay ñaan, te ñaan yooyu yaakaar naa def nañ ko. Te kon li ci des rek mooy suñu Borom nangul ñu ko, fulal ñu ko, yóbbul ñu ko foo xam ne yàq mënu faa yegg. Kon xam naa dañuy yemale foofu kàddu gi, di wax salaamaaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kàddu yi may sànni mooy xanaa cant ak ngërëm, di ñaan Yàlla saa Borom defal ñu fekk ay ati at, di am kontaan lool nag ci xale yi, ci taxawaay bi taxaw, ndax fa ko mag ñi yóbboon benn, yóbbu nañ ko fukk. Kon nag ñoo leen sant, di leen gërëm, tey ñaan itam sunu najaay yi nga xam ne ñoo fi jóge bu yëgul te daan teewe Xayrawaan, ñu ñaan leen sunu Borom xaar leen àjjana. Ñi ci am ak wér déet, ñu ñaan sunu Borom may leen wér bañ dellusiwaat ci seen activité. Ñu leen sant, di leen gërëm, kàddu yi rek la ci amoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw.
Fall bi ak ban mbégte nga yëg tey ci bis bi?
Macha Allah, yëg naa lu bari, yëg naa lu bari lool. Ginnaaw bi may nuyoo ñëpp rek, di leen siyaare, di leen ñaanal, di leen sant bu baax a baax nag. Waaye di leen ñaanal nag, di kontaan nag ci bis bi. Bis bi moom, macha Allah, buy bëgg a ñëw, picc yeeg petax yeeg ak njanaaw yi yëpp dañuy kontaan. Billaay wallaay, ak nit ñi, gis nga rek tey jii ñëpp rek du fan yi yëpp yéen a ngi dundal nit ñi, macha Allah. Di ñaanal nag boy dawlu yi rek. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Yal na leen liñ fi alxuraan liñ fi jàng lépp, yàlla na sotti ko ci seen kaw. Bég naa lool, barke Sëñ Tuubaa, kontaan naa. Xaw ma lu may wax sax ndax kontaan rek. Bég naa ci yéen.
Sant nañ ci, gërëm nañ ci daal. Moom daal liñ ci doon yaakaar lépp daal, daanaka faw xana sunu liñ ci doon yaakaar. Ñu ngi ñaan rek suñ Borom, sun maam yi fi tëdd, sun Borom yokk seen leer, yërëm leen, tàbbal leen àjjana ci barke Borom Tuubaa, te defal ko bépp jullit. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool. Tey ñu góorgóorlu te xam ne Xayrawaan moom nun rek ñoo ko mën a yóbbu ca kanam. Yóbbu ko ci kanam itam, li ci ëpp mooy wàllu social, wàllu joxe bi mënu cee ñàkk, ndax xaalis moom fokk mu dem. Comme que fokk mu dem nag, nañ ci jéem a góorgóorlu te jéem cee njëkkantu, ndax lii am na solo, ndax armeel ya ñu dugg ñu tari fa benn xul wala rek, loolu kenn xamul yool bi. Kon nanu góorgóorlu tey jéem a, ni nga ko waxee rek, xaalis moom fokk mu dem. Te tey dëkk bi ñoo ko war a defar, nan fexe ba defar ko. Comme que xaalis fokk mu dem na, nan gaaw di jéem a def ci xaalis yi. Waaleykum salaam wa rahmatulah, jërëjëf jëf, ca kaw ca kanam, jërëjëf.
Waaw, jaajëf sëriñ.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu waa askanu Xayrawaan fépp bépp. Bis bi nag teew nañ ci depuis démb lañ ñëwoon ci waajal lépp nag, lépp loo xam ne si aju na ci bis bi rek. Biñ njëkkee waajal nañ ko, teere ko gan yi nga xam ne ñoo doon ñëw tey ak suñu yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo jógee ci dëkk yi ñu wër. Ñoom it ñu sant leen bu baax ndax ñëw nañ jàpp ci liggéey bi. Bis bi nag dara manqué wul, macha Allah, neex na lool. Ñuy ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekke te tal ko. Bis bu am solo la nag, ndax ñaan rek moo jariñ ku faatu, te loolu rek moo ñu fi dajale. Ndax suñu mag yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, dëkk bi boo dikkee rek da ngay sentir ne maanaam dëkkub alxuraan la, dëkkub jaamu Yàlla la, dëkkub nit ñu baax tamit ñoo fi tëdd. Ñuy ñaan Yàlla tamit ñun ñi nga xam ne ñooy seeni sët di ko fi teewe si at mu jot, ñaan Yàlla gën koo man, gën koo fekk si barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñooy gone yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, Yàlla gën leen a dooleel, gën leen a kàttanal ba luñ def ren bu déwénee ñu man lu ko ëpp, barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal xalifa bi Baye Modou Dame Fall, Baye Matar Fall, ñoom ak mag ñi fi nekk ñëpp, Yàlla yàggal leen fi, dëgëral seen taxawaay, ñu yàgg ñoo gunge. Di ñaanal tamit ñi nelaw ñëpp ci suñu maam yi tëdd fii ba ñi nelaw bu yàggul ñëpp, Yàlla jéggal leen te yërëm leen, te jéggal mboolem jullit te yërëm ko. Bis bi nag am na solo lool, ndax itam dara manqué wul, wax dëgg Yàlla, te buñ xoolee itam lépp manko rek moo ko waral ak maanaam taxawaay bu rafet. Ndax biñ dikkee ñëpp suudewu nañ, kenn xàmmewul organisation ak beneen poste. Kenn ku ne jàpp nga ci lii ba lépp jag, ba maanaam gan yi dikk sax ñëpp nangu nañ ne bis bi neex na, macha Allah.
Yàlla sunu borom sàmm leen, aar leen ba ngeen gën koo man, ba nga xam ne si maanaam bu ñu fi ñëwatee maanaam kenn ku nekk dafay sa am sa këru bopp. Waaw, loolu daal moom wax dëgg Yàlla ni ma ko gis daal moom soit dara manqué wut. Waaw, ni ngeen ko organisé baax na, ñëpp sant nañ, kontaan nañ, nit ñi bari nañ lool. Tey ñaan nag sunu borom ñu fekk ko ay déwén déwén ci barke Seex Xadim. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm te ñaan ko fekke ko ay déwén déwén ci barke Sëñ Tuubaa. Na ngeen déwén dàq ren. Waaw, ànd ak xéewal ak mucc ak wér gi yaram te kenn bañ a manqué ci barke Seexul Xadim. Maa ngi siyaare ñëpp nag, jërëjëf ñëpp, sant leen leen bu baax a baax, ndax yéen moom wax dëgg Yàlla macha Allah ni ngeen koy doxale moom ñëpp a kontaan ci yéen. Moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax te leen gërëm nag. Jërëjëf waay, merci waay, jërëjëf.
Waaw, ñun ñoo ñuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla tamit ñu yàgg ko fekk ay déwén déwén, ndax wax dëgg Yàlla réunion bi moom macha Allah neex na trop, te lii dara gënu koo neex, ndax mën naa ne lii bu amul woon xëy na mbokk yi si bari fii la ñuy mujjee gisante, ndax mën naa ne biñ ko mujjee def bari na ñoo xam ne si ne man si laa leen mujjee gisee. Kon lii même bu dul dara rek mbokk yi fi dajee rek loolu dafa neex. Woon na balaa ñuy dikk fi lépp doy, macha Allah, berne yi neex na moom daal, maanaam daal lépp doy na moom, lépp doy na, kontaan nañ trop. Te tamit li ma gën a neexati mooy booloo bi, ndax loolu dara gënu koo neex, te mbokk mooy lépp. Lii daal man li may ñaan mooy ñi nga xam ne si dañ koy faral di ñàkk a teewe, xëy na tamit yéene gi dana am lool, waaye su ma sañoon daal ñu si bari ku si mën a ñëw nga koy teewe, ndax dara da koo dàqul. Ndax bari na ñoo xam ne si mën naa ne daan nañ daje Tuubaa te xamante wuñ, te lii bu Yàlla defee ñun ku si bari bu jotee ngay ñëw rek dana tax mbokk gi gën a yaatu, xamante bi gën a yaatu, te loolu dara dàq ko. Ndax mën naa ne booy xool ñun xale yi ñoo fi des, ndax mag ñu bari dem nañ seen wàllu wéy nañ. Kon comme que ñun ñoo fi des, kon nan jaayante. Maanaam lii daal ñu koy bañ a tardé, di teew, di gën a xamante, te tamit ñi gën a fonk mbokk yi, di yaatal lépp, ndax maanaam lépp neex na, waaye ñi gën a yokk kii bi rek, macha Allah daal kontaan nan. Xëy na damaa mënul wax nag, waaye ñoo ngi sant bu baax a baax.
Fall, naka nga gisee bis bi ak lan moo ci sa jàngat yow?
Waaw, maanaam ginnaaw bi ma leen nuyoo ba pare di leen siyaare bu baax. Tey bi ma fi ñëwee dama kontaan, dama bég, parce que dëkk bi yaakaar naa miin naa ko trop. C'est que nag gëju naa fi trop nag, mais bi fi ñëwee sama xol dafa sedd ba tax sax toog ci baas bi ni gars yi def di jàng sax defuma ko, parce que dama fee gëj ba dama ne garab yi ni ma ko miinee woon ak àll bi, il faut ma dox fàttali ko bari ci cosaan, parce que cosaan dafa am solo daal, muy lu jar sàmm. Bi ma njëkkee ñëw, li ma njëkkee def mooy dem ba armeel ya, xool fa nam mel ak ña fa tëdd, ma xalaat leen ba pare ñëw dem gent ba guyoo guy, ma dem fa fàttalikuwaat cosaan, dem ba sun tool ya nekkoon ca yoonu Cekkeen, dem fa fàttalikuwaat cosaan, xalaataat fa, xalaataat sun mag ñi nga xam ne itam ñoo ñu doon guidé, ñoom itam ñëpp nekkatuñ fi. Nga xam ne dem ci cosaan dafa baax. Li muy def ci yow mooy day tax nga xam ne yow yaay kan, parce que boo nekk ci biir mbooloo, nekk ci dëkk yu xumb rek, nga fàtte ci cosaan, yow doo xam yaay kan. Mais boo demaatee ba ca cosaan, da nga xam ne yow yaay kan. Dana tax lan loo xam ne ni dana ko defaat ci yow, loo xam ne lu am solo daal. Jàngat naa ko tey ci ndaje mi daal, muy ndaje mu am solo moo xam ne ni daal mu jar def chaque année la daal. Wax ci taxawaay bi nga xam ne gis naa seen organisation bi mu am ko, muy bu am am solo, muy gone yoo xam ne yi yu am pësteef lañ, yoo xam ne dem nañ ba joxe seen lépp, Tooguñu lépp rek ngir bis bi, bëgg bis bi jag. Loolu gis naa ko ci gone yi, ma kontaan ci baax a baax ci yéen ak seen doxalin ak seen liggéey, di leen gërëm baax yéen tamit, incha Allah.
Fall, yow ñu ngi lay nuyu di la siyaare, nga bokk ci askanu Palen Sila Diagne. Te it Palen ak Xayrawaan Fall ak Kër Ali ak Sàkkal, askanu maam Samba Fall Ali gépp di benn. Tey nga teew fi waaye teewalaale fi waa Palen. Tey bi nga dikkee ci bisu Xayrawaan Fall bi, naka nga ko gisee ak ban yëg-yëg nga am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, dañuy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Khadim bu baax, di ñaanal Cheikh Salif Mbacké, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, di ko ñaanal Serigne Mountakha, sunu borom yàggal ko fi loolu ko wér ak njabootuk Serigne Touba yëpp. Waaye ñii nii it mboolem njabootuk Maam Samba yëpp, rawat na ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, muy Xayrawaan, Palen, Sàkkal, Kër Ali ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci liggéey Maam Samba Fall Ali bi ak foo ko mën a dundale. Kon Serigne Cheikhouna, liñ ci wax mooy xam nga liggéey bi ñuy liggéeyee dañu dafa fekk ne njabootuk Maam Samba rek moo tax ñu koy def, moo xam noo koy defee, moo xam nga ne féete Palen Sele Diagne nga fa liggéeyale Maam Samba ak noo ko fay liggéeyale, te it nga xam ne rek liggéey bi yëpp benn la. Ni mu nekkee benn mooy bu waa Palen wootee, mboolem waa Xayrawaan dañ dagg seen yitte teew ca, ànd ko ak ñun ba mu jeex tàkk. Noonu it Kër Ali noonu la koy amale ak ñun. Kon yéen it boo leen xewlee woote, faw dañoo war a wuy si, ndax loolu ak mbokk la, te ak mbokk it foo mën a nekk bu nu wootee faaw mbokk ci des dañuy jóg takku doon benn ànd ak yéen liggéey ba mu jeex tàkk. Moo tax ba ngeen ko wootee damaa dagg sama yitte, ànd ak ña ma war a àndal, ñëw ci liggéey bi, bokk ko ak yéen ba mu jeex tàkk. Kon loolu it bokk na ci nga xam ne danañ koy def fu ñu mën a toll. Loolu daal moo doon kàddu yi Cheikhouna ci suñu diggante ak yéen. Waaw, loolu daal moom loolu lañ doon yëkkati ngir jotal leen ko. Teewal na it waa Palen Sele Diagne yëpp, ndax ñoom dañ ñoo yabal, ndax ñu doon ndaw loo xam ne ci seen i kàddu lañ jógee. Ndax boo xoolee ci waa Palen, xëy na ñun ay ndaw lañ, ñu ñëm ak ñoo fa ne, waaye dañoo nekk seen ndaw loo xam ne ci seen kàddu lañ jógee, indi seen yónnee, dox ci seen kàddu di ba egg ci fii tey. Kon loolu Cheikhouna dañ koy sant waa Palen Sele Diagne bi nga xam ne ci ñoom lañ bàyyi ko ba teew fii tey, ndax suñu lépp ñoom la. Ndax ginnaaw Yàlla ca mag ña ba léegi dañ ko ànd ak ñoom ba suñ jon Yàlla tey, ndax liñ def ci mag ñi lañ ko gisee ba yéen it ci mag ñi ngeen gisee lii. Kon lépp it di benn, ndaw ñi dañoo jóg ngir taxawu mag ñi, ndax lépp loo gis mag ñi amatuñ kattan gi, ndaw ña fi nekk fi mu toll nii. Kon loolu dañ koy sant mag ñi nga xam ne ñooñu wommat ba nekk ci fii tey. Dañ koy sante waa Palen, mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawoon ay jamono ba suñ jon Yàlla tey. Yéen it ñu ànd ci ak yéen ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyale. Yéen ngeen féete fii Xayrawaan, ñun ñu féete Palen, lépp it di benn, ndax boo leen xewlee da ngeen ñuy gis, yéen it boo ñun it buñ xewlee dañ leen a gis. Kon loolu it dañ koy sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu kattanal may ñu ban fekke bis yi yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom teewale ko ay déwén ba lépp luñ ci man rek ñu def ko ci. Loolu daal moo doon kàddu Cheikhouna, ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tamit nga bokk ci askanu Kër Ali, waaye tamit bokk ci askanu Xayrawaan Fall. Wax dëgg Yàlla, te ñeenti at yëpp di benn. Te it nga teew ci bisu Xayrawaan Fall bi, waaye teewal fi waa Kër Ali gépp. Bi nga teewee ci bisu Xayrawaan Fall bi, naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax, di am mbégte it bu baax a baax a baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko tey jii fii ci sunu dëkku maam bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, di Xayrawaan Fall. Muy bis bu nekk bis bu mbégte ci ñun, bisu bànneex. Ñu tegal ñu teew feetim ci ndigalal sunuy kilifa, kay ci njiital Sëriñ Cheikh Say Fall ak Nijaay Fallu mi nga xam ne moom la jiital ci sunu kanam. Ñu yebal ma fi, ma teewal leen fi. Ñoom it ñu ngi yóbbante seenu cant ak seen gërëm, di am mbégte it bu baax, xam ne bis bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax maam mi menn la, ñun ñëpp ñu ngi soq ko ci maam Samba, kon ñun ñëpp benn lañ. Ñu ciy am mbégte bu baax a baax, di ñaan suñu borom di ñu ko fekkeloo ay ati ati at, te lépp loo xam ne yéene nañ ko ci dëkk bi, nisar ko ci, xalaat ko ci, mébét ko ci, Yàlla nañu suñu borom boole dimbali ñun ñëpp ba ñu defe ko ni ñu ko bëggee. Ñu sant nag mboolem ñi fi teewoon ñëpp, di ñaan mboolem jéego yi nga xam ne moom la ñu jéggi ba ñëw fii, Yàlla na ko suñu borom def aw yiw ci mboolem ku fi teew. Képp ku fi indi aajo, Yàlla na ko suñu borom faj.
Képp fu indiw naqare wala tiis, Yàlla na ko suñu borom teggi. Ñu ngi nuyu ñun ñëpp, di si siyaar ñëpp, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jiite woon programme bi, muy sëñ Seexuna Fall mi ak sëriñ ak Baye Saliou Fall, nga xam ne liggéey bépp ñoo ko bokk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom guddal seenu fan, mottali leen seen bëgg-bëgg ak seen yéene ak seen i xalaat ak seen i mébét ci dëkk bi ak ci askanu Maam Samba wi, ba askan wépp nekk benn, ñëpp nekk benn, ñuy xàccandoo di doorandoo ci barke sëriñ bu mag bi. Ñu ngi koy ñaan. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax a baax.
Kontaan rek. Kontaan rek, macha Allah. Bis bi moom bis borom lay nuru. Bis bi moom, macha Allah. Xayrawaan moom seen dara, seen dara du paralysé. Neex na, bare na. Yàlla nañ ko yàgg màggal gàmm si, yàlla nañ fa yàggee dajee si barke Maam Xaadimu Rasuul. Te lu ñuy def lu ne ci si yoonu siraatal mustaqim lañ koy teg. Dëkku Maam Ma Faal Xëri bi nga xam ne Maam Ma Faal Xëri ak Moor Xëri ak Maas Xëri ak Ali Cumbe ak Omar Cumbe ñoo àndoon sanc fii, ànd ak seen jigéen Batoor Faal ak Marème Cumbe ak Awa Cumbe. Maam Ma Faal Xëri, Xëri Jóob a ko jur. Xëri Jóob Jóob ja penda ka bi paan Faal wii ji sill njaxana may aram kumba sill njekki naan. Mu jur sama ba, mu jur sama maam, Maam Moor Xëri jur sama maam ma Penda Marema Jang mu jur saa baay. Ma Penda Marema Jang bu yëg sekk jëmu Njaay salaloo antam bu Penda Jang bu njóog bi. Xayrawaan moom, macha Allah, ca kaw ca kanam rek. Seen lépp, macha Allah. Neex na, bare na. Yàlla nañ ko yàgg a teewe. Barke Maam Xaadimu Rasuul.
Soxna président ngeen say bokk ci man mën naa ne bokk ci askanu Xayrawaan, tey nga teew ci bisu Xayrawaan Fall bi, naka nga ko gisee ak it ban jàngat nga am ci bis bi yow?
Aousubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, rawatina mbokki Xayrawaan Fall, ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar. Gannaaw bu ñu jiitalee ci nuyoo bi ak siyaare bi mbooleem sunu wayjur yi nekk sunu kanam ñëpp, te buñ ne fii ci Xayrawaan Fall, sunu baay Sëriñ Mat Daam Fall nekk ca bopp ba, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ziyaare mboolem njabootu Xayrawaan Fall gépp. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax, di dolli it ak ñaan ci mboolem mbokk yi nga xamante ne daanañ taxaw ci bis bi, taxawaay ba leen ca war, muy taxawaay bu mucc ayib, taxawaay bu bokk yëpp rafetlu. Buñ ci tuddee kenn rek, sunu baay Hamdi Fall mi fi bàyyi ko barki démb, sunu baay Thierno Gadiaga, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom te saxal di ko dotti ak mboolem njaboot gépp. Gannaaw loolu it ñuy sant bu baax, rawatina waa commission organisation bi nga xamante ne ñoo taxawal lii. Ku ne xam na ne lii bokk na ci lii dundal aw askan, bokk na ci lii suuxat ak mbokk. Ku ne Xayrawaan nag Fall, faw sa xel dem ci Kër Mbay, sa xel dem ci Ngensey, sa xel dem ci Cekkeen ak mbooleem tund yu ko wër yëpp. Mu mel ne tey Yàlla dogal na woote nañ, waaye ñëpp it wuy si nañ, wuy si boo xamante ne wuy si bu rafet la, boo xamante ne dundal na mbokk gi, suuxat na mbokk gi. Mu mel ne ñëpp gis nañ ci seen bopp, muy góor ñi, di jigéen ñi, di mag ñi, di ndaw ñi. Lii nag day loo xam ne lu war la, waaye lu jaadu la. Gannaaw bi nga xamante ne daje nañ ci gën gaa rafet ak daje, fàttalikuwaat mboolem waajur yi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu nekkoon fi te jiitu barsàq, ñoo ñëpp ñu fàttalikuwaat leen, ñaanalaat leen. Loolu day tax ki nga xamante ne xëy na daan naa dégg seen tur rek waaye xamu leen woon, wala daana dégg turu dëkk bi te xamul leen woon fan muy dëkk bi. Lu mel nii dafay yeetal, day yeesalaat xelam, day yeesalaat xolam, ba tax mu gën a bëggaat li mu moom, bëggaat fi mu bokk. Te ku ne xam na ne nit amul lu gën a kawe ci moom fi mu bokk, ndax boo xamee li nga bokk rek, xam ni nga koy jàppee, da nga gën a amaat courage, da nga gën a santaat bu baax. Moo tax tey Waa Xayrawaan Fall nii ñu taxawee di lu rafet, di luy dundalaat bokk gi, di luy suuxataat bokk gi, waaye di loo xamante ne day fàttalikuwaat mboolem ñi nga xamante ne nekkoon nañ fi te jiitu. Ñooñu ñëpp tey mel na ne dundaat nañ, ndax xol yi fàttalikuwaat na leen, xel yi fàttalikuwaat na leen. Ñooñu ñëpp ñu dolliwaat leen ñaanal. Bari na ñoo xam si ne bañ génnee àdduna ak léegi ëpp na 100 at, te tey mel na ne tey teewe nañ bis bi. Ndax lan mooy mboolem ñi fi teew seen xel fàttalikuwaat na leen, dolliwaat leen ñaan. Loolu wax dëgg, gannaaw wax dëgg Yàlla mën nañ ne mbégte la, donte nekkatuñ fi, waaye fàttaliku gi ñu leen fàttalikuwaat, ñaanal waat, ñaanal leen, loolu dafay dundalaat aw askan. Kon noo ngi jaajëfal bu baax commission organisation bi nga xam ne ñoo ko taxawu, te la ko tàmbalee ci Serigne Modou Fall ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu gën a guddal seeni fan te yokku leen ak wér, gën a dëgëral taxawaay yi ba bëgg-bëgg bi ngeen am ak yéene ji ngeen am suñu Borom defal leen ko ca gën gaa rafet ak mat. Bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Xayrawaan Fall, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Jeexum ndaje moom daanaka jar na jooy, maanaam la waaj toogoon ci kanam sëñ bi naan di jooy naan màggal wërta jeex, waaye jeexum ndaje moom Xayrawaan Fall jar na jooy. Axan ba jooyoon, ba ma jooyoon du tax ñu jàppaat ko, waaye kon damay jooy. Te ñi nga xam ne ñun waa culture, maanaam ñun ñu jiite culture, maanaam bég nañ ci lool, waaye li ñuy bég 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 bég, maanaam ñi ñëw ci ndaje mi ñoo ñu gën a bég. Te maanaam ñi ñëw ci ndaje mi li ñuy bég bég, maam yi ñoo ñu gën a bég. Suñ maam yi ñu fekk fii nañu wóor ne bët bu set moom buñ sañoon ndaje mi am, maanaam li mu neex na ci saahir ak li mu, waaye nañ xam ne li ñu neex, li mu neex ci baatin moo ko raw. Jëm nañ fee jàng nag, xam naa ne liñ fi dajale ci groupe bi ak liñ jàng ci réunion yi ak li ñu waajale bis bi bañ ko jàppee léegi ak liñ jàng tey biñ ko dajale yëpp daal mi ngi toll ci 144 kaamil. Xam naa ne ak i xasida, xam naa ne li ma xasida yi moom jàppuñ yëpp, waaye daal ñi nga xam ne maanaam ab tàmbali rek, ñun waa culture nag ñu war a soññeeku bu baax a baax, te xam ne maanaam commission yi yëpp dëgg la, waaye culture moom ñu waa ñu góorgóorlu war ci bu baax a baax, te xam ne culture bu doxul rek mën nañoo wax ne benn commission du dox, ndax mooy jiitu ci yëpp. Ndax buñ ñëwee fii maanaam ñaan la, ñaan moo ñu tax a jóg ci culture nag. Wax dëgg Yàlla moo yor wàll woowu, nañ ci jàppaat bu baax, gën cee dox. Man nag maa ngi jégalu, xam naa ne moom maanaam gars yi ci ëpp ci man rek ñooy jàmbaar, waaye man xam naa ne moom sama dox moom doy na waar lool. Maanaam ku ñuy wax Sëñ Modou Kébé, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ñun waa culture dañ ko sant di ko ñaanal mu yàgg fi, ndax daa fekk li nga xam ne ñu waa culture ñoo ko waroon di taxawee saa su ne, di ko soññee saa su ne, du ci dox saa su ne, mu taxawal ñu ci. Yàlla na ko Yàlla fay te dëgëral ko te guddal fanam te dolli wërsëgam. Di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal ñëpp. Ndaje mi nag neex na lool moom, Yàlla nañ ko yàgg a def. Ñii añ nañ ba suur, ñii cibb nañ yóbbu, ñii moom daal wax dëgg Yàlla tabarkàlla, tabarkàlla, jar na jooy daal, ndaje mi jeex, ndaje mi jar na jooy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki Xayrawaan Fall, man la Abdou Lahad Fall, maa leen di nuyu bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, bàyyuñ kenn. Tey sant bu baax a baax a baax ci ndaje mi. Ndaje mi daal di ñaanal suñ mag ñi, di ñaanal suñ mag ñi, muy lu am solo, di leen fàttaliku, di leen ñëw di fi jàng alxuraan, di fi jàng xasiida ak salaatu ala nabi, di fàttaliku mag ñi, muy lu baax, di dundal ak mbokk. Di sant waa Xayrawaan gépp ak waa tund wépp niñ ci jàppe daal, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum askanu Xayrawaan Fall, di leen nuyu, di leen siyaar. Ndax ne moom bis bi moom neex na, ndax xew la say bokk yëpp ñu wuy si la rek dafa neex. Macha Allah, bokk yëpp ñëw nañ. Moom daal wax dëgg Yàlla daal neex na moom. Ànd nañ, def nañ benn. Ñuy ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo jiitu jéet, Yàlla yërëm leen, mooy fasul seen kaw ci barke Sidina Muhammad. Di ñaanal Baye Amdi ak sama sëriñ bu baax, di ñaanal ñëpp nag, bàyyi ma dëkk ñëpp, dañu bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñi ci biir. Yal na leen Yàlla tabal ci àjjana fi daw see ci barke Sidina Muhammad. Lépp luñ fi liggéey nag, la Baye Amdi daan wax rek, lépp luñ fi defit nag, yal na nu ko Yàlla nangul, fulal nu ko Defal nu ko aw yiw, boole ko ak mboolem jullit ñëpp nag ci barke Sidina Muhammad. Loolu la ñuy ñaan. Samay wax nag mënut a bari ndax ni mu demee moo tax. Jërë ngeen jëf.
Ni ñooy suñu mbokki safoor yi, wax dëgg Yàlla ñoom tamit jàpp nañ ci bis bi, macha Allah. Démb ba tey noppaluñ benn yoon.
Mun jaay jëlal kàddu gi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñooy siyaar waa Xayrawaan gépp, di siyaar kilifa yëpp, di siyaar mag ñëpp, di balaq ñëpp, di balu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wax dëgg Yàlla ndaje bi macha Allah, yal na ci Yàlla def tawféex muy yàgg di am, ñëpp di ko fekk ci barkeb sëñ bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di siyaar gaa yëpp, di balaq ñëpp nag. Gaa yaa ngi nii, ñoom mun Njaay ak ñoom Pam Ñas, gaa yëpp rek, ñoom Bada. Kon ku ci am kàddu yoo bëgg a sànni, bisimilah, jërë ngeen jëf.
Joxal Ñas Kumba Abdallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare, kenn ku nekk sa tur ak sant, te di kontaan ci lii, tey ñaan Yàlla mu yàgg te ñu yàgg koo def ci kàttanu sunu borom. Kontaan nañ si trop, wax dëgg Yàlla, parce que dara gënta neex nga am tour de famille, yaakaaroo si dara lu dul say sëfoor ñoo xam ne chaque année ñoo lay yóbbu. Affaire daal yàlla na gën a jëm sa kanam ci barke Seydina Mohamed. Loolu daal leen leen ñaan ngeen gën ko yàgg a teewee ci kàttanu Sëñ Touba, ci daraja Mawlana Mohamed. Kontaan nañ bu baax nag, xam suñu xol moo sedd ba tax mënuñoo wax. Jaa ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Xayrawaan Fall yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li nga xam ne nii moom la bëgg a liggéeyal Serigne Touba ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yëpp, suñu borom liggéeyal dimbali ko mu liggéey ko nu kawe njortam ci barke alxuraan karim te ñu ànd ko ak moom. Xalifab Xayrawaan Fall Baye Madame Fall mu yàgg fi suñ kanam lool ci barke alxuraan karim. Li mu bëgg ci njaboot geeg mbooloo mi lépp suñ borom defal ko ci ndam, mu liggéey ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom moom tamit. Mboolem ñi nga xam ne ni ñooy ay way dawlu, liñ leen fi ñaanal muy suñ mag ñi, yàlla na suñ borom nangu ñaan yi te fulal leen ko, làqal leen ko fi yàq eggul, te suñ borom jéggal leen, yërëm leen, leeral seeni yax, oyofal suuf seen kaw, seral seen yax, dolli seeni leer, dëkkal la leen àjjanay firdawsi ja ci barke alxuraanul karim. Ñun ñi nga xam ne ni ñoo leen di ñaanal tamit, suñ borom yàggal ñu fi lool, bañ yàgg fee ñëw at yu bari lool, te yàgg koo taxawee, yàgg koo teewe, te suñ borom tasel ci ay ngërëm. Ginnaaw loolu nag, ñi ngi sant ñi nga xam ne ni ñoom lañ bokkal liggéey bi, di jiital ci cant gi ak ngërëm li tamit waa tund wi ñu fi fekk. Buñ limee dañuy juum, maanaam bàyyiwuñ kenn. Ginnaaw ci loolu, ku mel ne suñ président sëñ Modou Fall limoon na ñi nga xam ne nii ñoo fi teewoon ci dëkk yi, kon jërut jaaraat. Ñi ngi sant ñëpp daal ci tund wi, ku fi ñëw daal sant nañ la, gërëm nañ la, jërul tudd tur, buñ limee dañuy juum. Ginnaaw buñ jógee ci loolu, ñuy sant ñi nga xam ne ni ñooñ lañ bokkal liggéey bi, ñu yor commission yi: commission organisation, commission sociale, commission culture, commission administrative, commission finance. Di jiital ci cant gi président sëñ Modou Fall ak soxna Maguette Fall, ñoom ñi nga xam ne nii ñoo jiite mbooloo mi. Ginnaaw loolu nag, wax dëgg Yàlla ràññee nañ ak cawarte ak bëgg xale yi nga xam ne nii ñun ñooy suñuy rakk, waaye di gën a am tawfeex mag ñi nga xam ne nii ñoo nekk suñ ñu, ñoom lañ bokkal liggéey bi tamit, ñu ànd ko ak ñun. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm aussi. Ñi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla mooy xale yi, seetlu nañ wax dëgg Yàlla seenu cawarte ak seenu bëgg. Wax dëgg Yàlla niñ leen waxee woon ñu liggéeyee ko liggéey bi, defe nañ ko nu kawe njort, ndax organisation moom li koy yombal rek mooy ak bëgg. Bu ak bëgg amee rek ak cawarte rek, la ca des ak déggoo lay doon. Ki nga xam ne nii mooy aji liggéeylu gi, ki muy liggéeyloo, bu yamalee liñ koy liggéeyloo muy lu diis ak lu oyof, jëfin wa mu yamale ko rek, liggéey ba dina antu, muy lu sori, muy lu jege, muy lu metti, muy lu oyof, muy lu tàng, muy lu sedd. Yooyu yëpp bu ko yamalee ci liggéey biñ koy liggéeyloo rek, liggéey ba dina oyof. Te noonu lañ ko seetloo ci ñi nga xam ne nii ñooñ lañ partagé woon commission yi, noonu lañ ko seetloo woon ci ñi nga xam ne ni ñoom lañ doon liggéeyloo. Wax dëgg Yàlla mooy organisation yi, parce que fii moom ku fi ñëw rek organisation nga, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Ñi ngi sant ñëpp. Organisation yi gis nañ loolu. Ñi nga xam ne ni tamit aussi ñoo leen doon liggéeyloo tamit, wax dëgg Yàlla gis nañ ne ñoom ñi ngi liñ doon communiquer ak ñoom, Macha Allah, jaar na yoon, ndax ki ngay liggéeyloo, bu fekkente ne ni ngay communiquer ak moom rek, bu fekkente ne jaar na yoon rek, ki ngay liggéeyal dina mën a liggéey noonu. Ndax bu fekkente ne say communication day dem ci ki ngay liggéeyal, bu fekkente ne kaddu yi daa diis wala muy kaddu yoo xam ne nii da nga ko gëdd, parce que nit ñi yemuñu. Am na ñoo xam ne boo leen gëddee wala nga yuuxu leen, maanaam dañuy jaxasoo, jaxasoo gi ñuy jaxasoo, wala am ñoo xam ne nii maanaam dañuy kersaw, wala am ñoo xam ne seeni xol day tàng. Léegi nag loolu bu amee ci ñi nga xam ne ni ñoom ngay jëflanteel ci communication bi, ci organisation bi rek, loolu dina war a aral ay gàllankoor ci liggéey bi. Loolu nag seetlu nañ ne wax dëgg Yàlla biñ waxtaanee ak ñoom, kàddu yooyu jibu fi. Liñ leen doon waxaat rek mooy ki nga xam ne ni moo leen di liggéeyloo, dèjà nit ki dina toll benn instant boo xam ne ci liggéey bi tension fi muy toll, liggéey bi moo koy waral, mais sax du doon jukkoom aussi ak defar rek, loolu mooy waral loolu. Loolu tamit après ñu wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ni ñooy organisation yi, ni ñu waxtaanee ak ñoom lépp lépp déggoo nañ ci. Moo tax niñ ko bëggee bi ñuy organiser lépp jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla biñ lépp daal loo xam ne nii tey bu dee ci côté dënale bi jaar na yoon, bu dee ci côté social bi li mu doon joxe ci wàllu ndox meeg boisson beeg canette yeeg madeleine beeg ni ñu doon accueillir gan yeeg yëpp, wax nañ ne gis nañ ne lépp tege na ci aw yoon. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko jaarale ci sama tur, ci turu Baye Sall mi nga xam ne nii mooy moom maay adjoint, man mooy sant mbooloo mi jaar ko ci man, ñoo xam ne ni ñun ñaar ñoo bokk commission boobu. Moom ci kàddoom laay sant noonu ak sama kaddu. Ñi ngi sant mbooloo mépp ndax gis nañ seen taxawaay. Li nga xam ne nii ñoom lañ bëggee woon ñu liggéey ko, liggéeyee nañ ko nu kawe njort, ndax lii rek mooy suñu ndam ñun ñi nga xam ne ni ñooñ lañ dénk commission yi, waaye rawatina secrétaire général, parce que kooku mooy ki nga xam ne nii mooy saytu. Léegi nag kooku bu fekkente ne dem na ba nga xam ne nii constaté na ba nga xam ne li nga xam moom lañ leen doon liggéeyloo jaar na aw yoon rek, wax dëgg Yàlla loolu ñun ñi nga xam ne ñoo leen doon liggéeyloo loolu dañ li dul ak cant rek lañ leen di def. Wax dëgg Yàlla social gis nañ taxawaayam, li nga xam ne nii moom la fi indi woon ci ay xéewal ak i berndeeg lépp. Organisation yi nga xam ne nii ñun en tant que secrétaire général ni ñu leen waxtaanee woon ci wàllu organisation, jaarale nañ ko aw yoon. Wax dëgg Yàlla ba liggéeyee ko nu kawe njort. Kon ñi ngi sant di gërëm di ñaanal ñi nga xam ne nii ñoo fi teew ren, bu déwénee Yàlla nañ fi teewaat lu ëpp loolu te bu kenn manqué, te dundal ko ay ati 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 at at yu amut ay ab ci barke Alxuraan karim, yoo xam ne nii ñëpp dinañ mën a teew, ñëpp fekkewaat. At mu ñëw rek gën a dàq at mi nga xam ne nii moo passé, ndax yéen yi ci nit ñi am moom wax dëgg Yàlla rëy na lool. Kon suñ borom nañu taw feexal rek, rafet nañ ci njort nag, ndax moom l'essentiel mooy ñun buñ nekkee ci li nga xam ne nii mooy liggéey wi rek, buñ nekkee ci waar wi rek, bañ koo génn rek, suñ borom ak suñ mag ñu baax ñi ñoo ñuy jàppale. Kon loolu moom suñu xel dal na ci. Ginnaaw loolu ñi nga xam ne nii ñoo manqué te amoon yéeney ñëw, ñi nga xam ne nii maanaam sutantaw yaram moo téye seen i cër ba ñëwuñu, suñ borom ñi ngi ñaan suñ borom mu yëkkati seen i cër, wéral leen, taw feexe lañ ban delluwaat ci mbooloo mi te ñu ànd ko liggéey bi ak ñun ci barke Alxuraan karim, barke Serigne Touba Mbacké. Ñi nga xam ne ni tamit ñoo nekk ci kaw, nekk ci réew yu sori yi te amoon yéene ñëw tamit, ñu ngi ñaan ñëpp rek suñ borom taw feexe lañ ba buñ koy defati, suñ borom defal ñu tawfeex ba ñëpp mën a fekke, ñëpp mën a teew, te ñëpp amuk wér, ñëpp am xéewal, ñëpp am kattan ba mën a teew ci mbooloo mi, ñu defee ko niñ koy bëggee saa su ne, ba koy defee ñu kawe njort. Ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp, commission yëpp rek tudd nañ leen, bàyyiwuñ benn commission. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen.